Xaaral ma seet suma volume bi because ñëpp loolu lañ de complain. Before ma ñëw start pour wax. Asalaamaaleykum. Man nag suma starté live, mënuma xaar nit, so te mënuma tàggoo, so damaa ñëw rek. Duma fi yàgga nag at all, at all, at all. Duma yàgga te pare ma yàgga nag. Ba pare maa ngi am Mali, mu ngi si biir néeg bi 1 minute. Léegi tey mu génn fi ni ñëw distract ma. So before loolu di happen, ma gaawalantu def suma live bi mu jeex. So dafa am some few things yu ma bëgg ma ñëw address ko. Ba pare ku xam nag lu maa ñëw wax si nag, most of it is about Bob Keita. So koo xam ne dafa disagree ak man si li ma wax ak li ma advocate, so jarul saaga, jarul xuloo. Mën ngaa stay nga disagree, but please disagree respectfully, because most of the time man su ma ñëw Facebook, su ma wax ca kaw laa lee seet, du maa gis binday. So ñëw ma pour gaaruwalante and lifin and stuff that is that, loolu indiw ma fi. So bugguma, you know, issue si jàmbur yi, like, because dama dee wax rek, ku nekk mu ngi am timeline am. So ku am Facebook page bu nga xam ne yaa ngi am Facebook with your name te nga mën a ñëw comment fii, you can write your opinions on your wall. Su ko defee daf ñu lay, because dañ dee am attack left, right and center. So te loolu is not okay. So li ma bëgg a ñëw pour ma wax rek, because boobu foog ma ñëw ma wax ko, because li ma wax si public bi la moo nekka, is a public domain fi maa nekk di waxee. Te suma ex jëkkër mu ngi si téléphone bi, naka mu ngi si on this Facebook, naka mu ngi on the same public domain. So dina gis li ma wax, mbokkaam yaa ngi fi, suma mbokka yaa ngi fi. So amut anything loo xam ne man war naa ko cee fen. So I see nag ne I seen snapshots, I've seen conversations, private conversations yu ma yónnee. I have seen it all. I have listened to voice messages. I'm tired, you know, I'm tired. So man, I understand ne when you disagree with people and you differ in opinion, liñ dee def rek moo nekk they will, you know, stoop so low pour ñu mun laa personal attack. But lu ma bugga pour ma wax, like, some of these people parading and then running away with the messages that they are writing, moo nekk ne dama bugga pour ñoom tamit ñu understand ne, like, you know, they are sitting in Europe here in the West, and we are in the West. Kan moo need, you know, maybe if you are, I'm not even saying, and I will give a lot of respect to so many people ñu nekk in Gambia, because they are even able to do what the Gambia, what we are here cannot even achieve. So lii is a fact. Am na ñu bari they are making it in the Gambia. Just because they are in the Gambia meanut ne ñoom amuñ brain and cannot think and amuñ, you know, the insults yu ñu nekk di am is just beyond me. Like, we want to sit down here and tell the people in the Gambia, ñi nga xam ne ñun before ñu ñëw fii sax, waxuma ne duñ dee ñëw pour enhance suñ qualifications fii, waxuma ne duñ dee ñëw pour ñu jànga ñu gën a excel, because tukkikat dañ dee wax traveler daf lay open to lot of experiences, te daf lay mun a am more experience, because obviously dina experience lot more things yi nga xam ne nekkut si dëkkaam. Dëkka bu nekk la, xay Europe bi sax, soo demee America di nga fa fekk li nga xam ne nekkut England. Soo jógee fii nga dem India, di nga gis seen culture and seen background ak seen dëkka ni mel. So just because ñu ngi stay in Gambia, loolu, just because ñu ngi stay in the Europe fii, loolu meenut ne the people that are in the Gambia don't amuñ brain pour think. Our those parents ñi nga xam ne sax demuñ school, they raise these successful, successful Gambians yi nga gis tey, you will be proud of them. Suñ parents yi demut school laa wax, ñi nga xam ne musuñoo dem school, ñu ngi raise successful children ñi nga xam ne tey ñoo nekk nit yi nga xam ne tey ñoom la ñoo seet and be proud of them. Am na nit yoo xam ne nag parents raisut leen. Am na ñi nga xam ne ñooñu they are orphans from home to home, and loolu menut ne they will be, ñoom dañoo naka da sax be indecent. Danga menut ne ñoom duñ mun a nekk somebody tomorrow ki nga xam ne dina contribute to society, dina amee family am, te dina change lives. So suñ ñëwee di advocate, ak lu ñoo advocateal ak kan la ñoo advocateal? Because man tontu bi dama ko bëgg a tontu pour mu leer. Man dama jógee si family te dañ dee wane like the beating, chest beating, man boobu I'm not part of it. Man ku ma gis dina xam ne man I'm not part of this chest beating. I don't have no interest in it. You understand? Ku ma gis dina xam ne si family man bu ma jógee, I have 11 biological sisters ñi nga xam ne papa la naka ndeya baay ak papa ñi ma bokkal, 11 biological sisters. If I need advice man si suma marriage, in any of my marriage, any of my life, I have sisters 11. Out of these 11, man si youngest people, si youngest of the sisters, foofu laa jógee. I'm not even talking about how many cousins I have.
I'm not even talking about how many cousins I have. My mom is still living. Ki ma sëyal dafa am ay mbokka. Suma guru buñ ko yónnee, they didn't bring it on social media. Dañ toog on social media ñu ne Kex mu maa takka, because Kex dafa xam suma biir kër. So we didn't bring my kola nut on social media. Bi ñoo discuss pour my wedding, it was not done on social media. Bi ma divorce ak, before my divorce, suma lifespan bi ma spend ak Kex and get married to him, it was not on social media. Musuma xuloo ak moom and I come and type it on social media. Bu ma jeexal ak moom, jeexal na, man maa Kex divorce nañ for so long, social media don't even know I was divorced because du discussion bu ma indi on social media. You know where I take my discussion? To my family. To my family, to his family. And guess what? Man de bu ma divorcé ak Kex, I spend most of the day with Kex on the phone. I even joke to him, ma ne ko ne mbaa ma dinaa mun a am jëkkër, because lii mooy ban façon divorce. I spend most of the day on the phone with him, talking to him. So on our day buñ divorcé, yaayam ba tey I have good relationship with his brothers, with his sisters. Sister mu ma call sax bu yàggut nii. So man liggéeyuma fa dara lu bon. Man maa Kex jotewuñ dara li nga xam ne man dinaa ñëw toog fii, su ma reyaloon suma noon sax laa wax, I will not come on social media to discuss it here. Here is not my family home. I have a family home bi ma jógee. I have friends yi nga xam ne ñooñu noonu dafa mel ni mbokk lañ si man. I will not trade them for the world. Pour ñi nga xam ne if I am stressed, mun naa leen a call. Waaye su ma needutee all of their support, man demuma si benn so-called feminist pour mu ñëw. Musuma am anything. Waxuma ne ñi lee am issues. Man suma boppa ki ma gis maa ngi indi issues on social media, family issues of other people, di leen ñëw di ko discuss on social media, to look for funding. There is a reason why I bring there. Waaye indiwuma just ma ñëw toog benn bés rek, ah, man de tey family bi laa gis, oh, nii la seen life demee, nii la seen life. I don't have no interest in it. So man, you know, waaye minute ne koo xam ne need na the support of a particular group, or mu nekk the community, or mu nekk individual, need na pour mu dem mu find, I always encourage that. Waaye you know, fortunately for me, nekkaaguma si in any time of my life bi nga xam ne need naa pour ma ñëw pour laajte any of these feminists. Nobody. Waxuma feminist yi de, nobody. Musuma am issue bi nga xam ne mus naa ñëw on social media pour people to sympathize with me. Never happen. Kex bu moo am issue bi, I am in the UK here. I was asking for the whereabout of my husband. That is how I knew, noonu la, as days goes, I was notified of what was happening. I came online not because I have an issue with my husband. I came online not because I have issue with my husband. I came at the time, my ex-husband. Ñëwuma because I was looking for my husband. I needed to talk to my husband at the time. Munuma get to him, and that is why I came here. And I asked, and Omar Wari responded, and that was it. When I came out to respond, right? When I came out to respond, what all of the videos that I have spoken about my husband at the time was about his welfare. I was here pleading with people, pleading with people to have mercy on my husband, to just, you know, calm it down. I was standing up for my husband at the time. And guess what? At that very time, we were going through divorce. But you know what? Even if the day of our divorce he died, I was going to mourn him. Because that I owe it to him. Because that is embedded in my religion. It is embedded in my family. It is embedded in my culture. That is the way I was raised. And I am a girl. Feminist yi laa bëgg a wax. I am a girl. So I don't come on social media at no point to ask for nobody to feel mercy. People saw what I was going through and they sympathized with what they saw. I was not party to what happened to my husband. I was in here in the UK. I'm sitting down here. And sometimes, yes, I do work. Sometimes I go on benefit. And guess what? Before the minute I stepped in the UK, I was working. I always worked. I worked over a decade before I have my children. I was working during the time I have my first child. I have a child with additional needs, and sometimes, lu lee happen moo nekk, sometimes I just need that extra space to able to cope with his appointments, pour ma mun a promote his life, pour ma mun ko support.
This is to do with his life. Because I'm a mom, and then I will create that room to be there for my children. And that is it, that is what it is. Bu dee yéen da ngeen so desperate pour man ma ñëw toog fii on social media and explain what happened to me and my husband and why we divorced. Oh my God, even your next life, even your next also say, "I'm so sorry, I am not responsible if you have a bad divorce. I am not responsible if you have bad relationship with your ex-husband. It's not my fault. It's not my fault that I have a good relationship." Because you know why? Because dama dugga si biir a respectable family, ma jógee si a respectable family. Ñi nga xam ne musuma toog man suma yaay ma dégga muy wax something else li nga xam ne it was not right on my, pour suma papa. I never heard about it. Dama grow up si family bi nga xam ne man suma ñu ma bokkal ndey ak baay dañ dee wax ne respect ma leen because man dama leen rusante. Te su ma la waxee ne si kër boobu noonu foofu laa juddoo. Suma sister yëpp a ngi fi, suma brother si yëpp a ngi fi. Kër bi ma juddoo ma yaroo fa, fi nga xam ne man foofu laa yaroo. Suma brother si du ak suma sister yi du ma leen dee mën a xool si biir bët. Because dama leen rus sax pour sometimes suma behavior on social media, majority of the time dama lee comport suma boppa, dama lee try pour ma reduce suma boppa si so many situations because rus naa pour tey ñi nga xam ne ñoo ma yar, ñu toppatoo ma, amee ma ba tey. Mooy man suma sister yi jigéen yi, moo nekk suma brother yu góor yi. Suma papa dafa xam, ku xam suma papa dina xam ne family means everything to that man. Te ma ñëw juddoo si ñi nga xam ne de ñoom musuñ maa seetee comme ne man maa gaaya bokk baay. So I support. Ñëwuma si ku toog si diaspora bi comme man ni ma toogee si diaspora bi with all the resources yi nekk fii. If I needed help with emotional help, dama pay for the service, go and take my baggage, take it to the therapist. Wala ma dem su ma amee relationship problem bi nga xam ne bëgguma koo discuss ak my family and my friends because maybe bëgguma am seen opinion and seen input, I go and pay for the service like I can do. I don't rely on no feminist to come and stand for me. Absolutely not. So ñi ngeen a taxawal, dem leen ngeen wax ko seen rubbish yi ngeen a wax, not me. Because fi ngeen toog, resources yi ngeen am, that is what exactly I am having access to. So who are you to sit down here and lecture us anything? Yéen a ngi wax feminist, feminist, feminist. Look, we everybody fii dañ am, we are feminist. We are feminist first bañ biiree is when we start looking after our children. From the minute we get pregnant is when we start to bond and make some, you know, those emotional contacts with our children. Moo nekk ñi nga xam ne ñun moo tax first liñ njëkk a def moo nekk pour empower the children before we even see gender. Because first suñ juddoo si lopitaan yi, they have to have all the help buñ soxla ba nekk seen biir kër yi. Moo tax suñ juddoo with special needs, we wanna make sure ne seen rights are not tampered with. Tey feminist yi ñu nekk di wax feminist, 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 doo dégg sa special needs seen gémmiñ yi, doo dégg xale yi am special needs si seen gémmiñ yi, mel ni they don't belong in that country. Ñi nga xam ne amuñ sa opportunity pour job yi ñoo wax, job yi ñoo wax ne ñëpp dañ war a am equal opportunity. And hello, I am defender of that. But first, I also look at the vulnerable people. Pour ma won leen ne the same rights bi ngeen a, bi ñoo advocate for the girl child, for the boy child, it also applies to the child that cannot ever secure a job. We empower the babies. We go in there, not only the baby. We know ne these opportunities sometimes is lacking when there is no knowledge, when there is maybe some of this information needed to be said. Lii lañ dee def. So fii kenn du ñëw fii chest beating, because tey man mii wax fi ni lii lañ dee def, suñ charity bi lii dee def. Who give us those funding if not for the Gambian people, if not the people that defend those rights, pour ñu empower those rights, pour ñu make sure ne those voices are seen, are heard, pour ñu make sure ne those kids are seen? They just do not just appear, nga xool ko rek ne ndeysaan. These are the people ñi nga xam ne when you talk about that, lu ñoo wax man ma, look, social media here, it is very powerful to share information, but the groundwork, the grassroots work is not done on only social media. Everybody is coming from one side to the next. Bés boo taxawee nga dóor sa chest bi ne man maa def lii, taxawal nga seetaan ñan ñoo nekkoon sa gannaaw pour empower for you to get there. Bu leen ñëw fii ngeen bugg a ñoo tànxal ñun lu ñoo wax si affaire yi Bob Keita case am bi. You are not going to twist it pour make ko the victim. We will denounce everything li ngeen wax, because dañ koo denounce, because lu tax, it's just nothing but hypocrisy. Pour ngeen ñëw di talk about the girl child, the boy child. Where are you? Where are when those kids? There are some kids right now in the Gambia, they don't even have a shelter to live. Ñeneen seen kër yaa ngi daanu, they don't even have homes.
They don't even have homes to live. Before the child goes to school, let him have a place to sleep. Before the child goes to school hungry, let them have food to eat. Lii la ñoo advocate. So just because you sit down here from morning to night and scream, "Women, women, women," hey, there are women that raise those women. Where is their empowerment in the first place? There are some people ñi nga xam ne you're talking about the job opportunity. Look, if you are Gambian and you are advocating for Gambia, we have to reflect our realities on the ground. Yow, man mënumaa ñëw pour ma wax la nga jox ma equal opportunity in the office bi nga xam ne kii toog, ki nga xam ne mooy sàmm xale yooyu don't have the qualifications because she didn't go to school. She have to miss out. Where are the special needs schools in the Gambia? Chest beaters. Where are the special needs schools in the Gambia yi nga xam ne those children who are girls and supposed to go to school so that they can go to school and be empowered pour ëllëg ñu am those jobs? Where are their, ana seen advocacy? Chest beaters. Where are their advocates? Seen advocacies? Dégg naa pick and choose, ngeen select ñan ngeen bugg a lifin. Soo leen ñëwee fii ngeen bugg a ñëw tànxal ak wax. We are not talking about Mali. Hey, Mali nag moom yàqal na ma nag, suma xale bi xam naa ne dina ma yàqal. Mali naaw suma lu ma ragal nag mooy suma wig bi mu xëcc ko, because suma wig bi su ko xëccee mooy man suma Facebook account bi. Yàq na suma life bi, wax naa leen. Ok, Mali. Mali, do you wanna go and put your shoes on and your socks and we go bye-bye to the shop? Go. Yeah, go and put your shoes on. Boobu moo dina ko jël another 10 minutes ma pare fi. So loolu la ñoo wax. Su ñoo wax the rights nit yi, ñu ngi wax fi ni fi gis nañ fi, indi nañ fi time yi. Look, it doesn't matter ña, even fundraiser sax duñ ko share. Even fundraiser sax, majority of it duñ ko share. They don't even, some of them, they don't even donate. They will just, gis nga ñu toog ñi donate. Am na man ki nga xam ne daf loon donate, like, go, do you wanna go shop?
Yeah.
Yeah, go and put your socks on and your shoes.
Okay.
Yeah, go quick. Kan la ñoo wax loolu? Nga toog fii, ma toog fii, ma am resources, nga ne man yow laa ñëw pour wax. When did I ever stand? Wan ma woon benn vidéo bi ma ñëw taxaw fii, ma ne Mali, benn vidéo bi nga xam ne man génn si naa, ma ne man Sainabou Touray lii moo ma dal te dama bëgg pour ngeen ñëw dimbale ma, oo suma mbokk lii moo ko dal, oo suma xarit bi lii moo ko dal. Ñu am the resources, ñu toog si benn dëkk bi ngeen toog, am the opportunities to fly out and fly in, mun a li secure suñ job yi like you are securing your job. We can get our homes and look after our homes, pay our bills like we do. Man foog nga ne man nit naa and the here fi nga xam ne institutions yi ñu ngee work properly, functioning properly. Yow man foog nga ne man am naa the time pour ma ñëw pour si activiste bi nga xam ne is a Gambian activist bu ñëw nga xam ne su xamee suma affaire sax ëllëg moom moo maa dem toog mu dem jow ma. Man kooku laa war a ñëw wax. Musuma laajte fii nobody. Waxuma ne man tey fii mun naa jógee fii fi ma waxee nii sax mun naa fee daanu dee. Su ma daanoo dee fii, Gambien yi fii ñoo maa ñëw. Soo mutul sax ñu understand nga, ñoo maa ñëw fii ñu dimbale ma ba suma dead body bi di egga. So man musuma too big pour ma proud. Man li ma lee wax rek moo nekk alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla eggaagut ma foofu, nekkaaguma si position boobu, nekkaaguma si position bi nga xam ne ñeneen yi dal na leen, te su leen dalee rek man dama lay sympathize sa gaay. But don't take Bob's opportunity because Gambian si ñi ngeen foog ne yéen da ngeen foog ne Gambian yi xam amuñ xel. Just because you come to UK, just because you have some education, maybe sax man mi wax yaa ma gën a am education. Loolu rek, loolu mën naa tax. Ñàkk education mu ngee gis doom nit mu ngee dem si naako yi di gas suba bi suba, xaw ma suba bi guddi, di dem jaay bagaasam yi, ñëw jël fayal doomam yi pour ñu dem school, te fekk ñoom seen boppa they have never sat in the classroom. Te jigéen ñi ñooy gën a def loolu in Gambia. Jigéen ñi ñoo njëkk a understand what you are advocating, te ñoom advocate tuñ ko, they practice it, they put it into practice. So soo leen ñëwee fii, bu leen dee try pour ngeen wax ak nit yi, mel ni Gambians yi jóg di taxaw di support the justice system pour ñu reform ko, di su foog ne Bob dañ violate rights am yi pour ñu mun koo génnee si biir cell, si fiñ ko taaj after 2 years. Ngeen bugg a ñëw jël all of the things li nga xam ne happen na before Bob di juddu, ngeen bëgg a koo jël just pour victimize this innocent man. Su ma ne innocent man moo nekk ne he have no part to play in those things. Dañ ko charge with rape. Let us focus on that. Waaye doo leen mën a jël this accusation, this case, pour ngeen ñëw jóg ku nekk left, right and center di ma indi li nga xam ne advocate li nga xam ne yow sax doo koy def. Advocacy yi nga xam ne three quarter bi yëpp yu doo koy def. Fii Kadi Jaaju case am bi gis nañ ko, di person ku ko champion mooy Mama Sali Jatta. Ku bugg a jël credit na nit ki put, give the credit where it's due.
Bu leen toog fi ngeen yab nit yi. Yéen foog ngeen ne the whole of Gambia kenn, yéen yéen a gën a jànga nit yi, yéen yéen a gën a am common sense nit yi. Mbaa lii jaama la? Is this even okay? Because seen advocates yu bias yi moo tax people are not buying it. Te advocates ñi nga xam ne ñu ngi dox, waxuma man, waxuma, am na yenn feminists, I learn from them. Dama déglu because every day is a learning, is a day for learning. Learning musuta romba kenn. Waaye bu leen toog fii nii ngeen foog ne nit yi dañ stupid for the causes they are supporting. Bu leen foog ne nit yi dañ toog ñu analyze, they heard about everything else li happen si all of this case. And then bu mu happen, they sat down, ñu analyze, ñoom seen boppa they believe, they choose what to believe. You cannot sit down here nga ne yow di nga wax tey ba ëllëg na dégg you will, dangaa màgget si biir toogu boobu noonu, but people will support what they am fu ñu bëgg a support. And no amount of insult, no amount of bullying, no amount of intimidation dina tax nit yi ñu relent from what they are doing. We will support what we want to support, and you have no power. Not through what you say, through your long write-ups, it doesn't matter. People will support, people will express their opinion, good or bad. Lu ñoo mën a advocate rek moo nekk, let us all be respectful in the process. Waaye bu leen ñëw fii ngeen tànxal nit yi. Yéen Gambia stupid tuñ. We are not coming from a country that is stupid. Loolu I refuse that. Ñii duñ dee understand. Bila ñii duñ dee understand. Understand loolu de body kan moo understand loolu? Every day suñ home si ñu ngi protect suñ kids. Di nga gis yaay bu dut lekka pour doomam bi lekka. Di nga gis yaay bi nga xam ne doom bi suy génn muy laa wane moytul soo génnee. They are advocating. It starts from the home. Soo leen buggee pour di advocacy, sit off, yéene leen seen sit a little bit and go to Gambia and work grassroots, work in the homes, person to person. Resources ngeen mobilize ko, ngeen ñëw ngeen add more resources, ngeen empower jigéen yi nii. If that is what you want to do, not on social media just alone. The work is not only done on social media. You go to people's homes, you interact with them. Suñ amee rape cases, ñoom most of the times nga am rape case, ñu ñëw waxal la ko, ñëpp siyaa ko, ñoom yëpp ñu get seen views they will need. When you go and call those people after that, after some time, the same victims yooyu noonu ñoo lay ñëw ñu call those other places, other non-governmental organizations yi, di laajte funding, di laajte help, because you dump them after you spread their... Mali, Mali, Mali.
Yeah.
Do you want us to have issues? No. No. Okay. Okay. So yeah, ñoo leen ñëwaat because after ngeen parade naka life am yëpp ngeen indi ko in broad daylight. Then what happened? Suñ paree, they are dumped there because they have another case. Because am nañ beneen issue, beneen story bu ñu war a ñëw broadcast so that they can get their vibe, naka doon sax, seen dopamine hit on the social media. Ñeena ñoom seen worst nightmare is coming on social media. Some of them. We know, and I'm talking on based on fact. Ngeen jël use leen, indi leen on social media, am sa platform bi 500, 1000, 2000 people view it. After loolu, then even the phone call, they will not get. Because am ngeen another person kuy ñëw ki nga xam ne life am bi dinañ ko parade on social media, even the help bu mu soxla duñ ko. Let's go and see the successful stories. Let's go and visit the successful stories of those people ñi nga xam ne ñoo ñëw on social media and bring their issues here. Fi ñu leen dee njëkk a victimize moo nekk when you bring them here, you don't even get them therapists, you don't get them counselors, you don't get them no professional help when you know you are not even professionals in those areas. Nekku leen professionals yi mën a counsel these people. You are not. So talk to the people that don't understand the system. Talk to those ones, not us. You are not here to educate us. We are here to exchange ideas because maybe you might be privy to something that I am not privy to. And I'm not going to downplay your work. I'm not going to downplay your work. Su jógee su nekk su ñëw pour wax dëgga, nañ leen wax dëgga bi ba pare ku nekk nga dee mu jeex. Yes.
Yes.
Mali, don't do that. Mali, don't do that.
Yeah.
Yes. Nañ leen wax dëgga bi mu jeex. Soo gisee tey nit yi mënuñ leen a believe. Because some of those victims yi nga xam ne dimbale woon in the past, they are in our fight. They are jumping in our fight because they see the hypocrisy. They see ñoom seen boppa seen life dafa gën a messed up from coming to social media to address their issues. Social media is not the place to come and seek redress. What we are saying is lii is in a suñ common interest la. Lii suñ common interest la because tey justice system bu ñun yëpp di taxaw di xeex moo nekk ne man mi toog sax si diaspora bi, suma doom bi su demee si Gambia bi, Gambia nga xam ne ku nekk dañ ñeme pour copy trend.
Somebody will do it, nga become successful, keneen dem jël ko do and do it. And guess what? Ñi nga xam ne, xam nga ñan ñooy gën a sona si système bi, ñan ñooy torox si système bi, moo nekk ñi nga xam ne ñoo nekk di steer the affairs of our country. Du ñu nekk at the top, because ñu ngi dégga fii every single day, ñu ngi dégga fii every single day laa la wax, ñu ngi dégga naka doon sax corruption from this department, corruption from that department. Wax ma ban taxpayer bi nga xam ne mu ngi si naako bi wala mu ngi si farm bi, kooku moom lañ jàppa pour corruption. Ñi ñoo jàppa pour corruption moo nekk ñi nga xam ne ñooy di educated people, ñi nga xam ne ñoom lañ entrust with high positions, ñoom ñoo lay involve si position, naka si corruption, not the people that are selling their bananas in the market. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dem Sénégal di ñëw di indi seen dege yeeg seen jël-jële di jaay, du ñooñu. Waaye su ñëwee si système bu bon bii nii, moo nekk ne ñooñu la, ñooñu noonu, because they don't have voice, because amuñ xaalis, because they are from poor families. Waaye ñoom seen tax yi moo continuer di fay ñun suñ officials yi liggéey in every single institution of that country. Te su raf naka doon te su ñëwee, if it comes to the naka doon sax, the matter comes to, the push come to shove, ñoom ñoo ci lee sona, because suñ la jàppee tey nga nekk ministre, sa affaire si dañ ko noba nobal. Soo nekkee somebody that didn't have no voice, te yow sa yaay si naakoy la lee nekka, wala si farming bi la lee nekka, wala si marché bi la lee nekka, wala mu ngi nekka si place yi nga xam ne téewul benn place, ñooñu la seen doom yi lee sona, ñooñu ñoo la seen doom yi lee perish in that Mile Two. So yow loolu su nekkutee sa interest pour ñun ñu taxaw ñu gis ne that justice system reform nañ ko, nga ne yow da nga am issues ak ñun, kon bindal every single day, génnal live every single day, sit on your that seat ba nga màgget fa. People are not going to listen to you. Hypocrisy bi, double standard bi, biasness bi, te du lay happen pour yéen seen family. It always happen. Seen opinion si ngeen dee joxe, it is for the person ki nga xam ne moo vulnerable. That is the only person kooku ngeen dee sonal, te loolu lañ fa dut nangu. Loolu lañ fa dut nangu. Somebody like Bob, who is a very young person, ki nga xam ne have two children and he's such an amazing dad. Kenn, even jabaram sax du la wax ne doom Bob is a bad father, is a good son. Ñii lañ dee bugga pour ñu yaaxa. We will not do it, we will not allow it, te duñ ko seetaan. Bob su committed the crime, he's going to Mile Two. Su committed the crime, he is going to walk free. But duñ leen nangu pour yéen ngeen ñëw ngeen am seen success story because cage ngeen a person, regardless whether dafa innocent or dafa guilty. We are not going to let you happen. You are as Gambian as everybody else. Gënu leen ñoo ëpp baat si dëkk bi, ëpp leen ñu rights, ëpp leen ñu nothing. Xam nga lan mooy the difference? Maybe you are lucky enough pour nga go beyond high school, but loolu du tax nga downplay ki nga xam ne didn't even go to school. We are tired of this nonsense. Dañ tired. Every day soo ñëwee, ñoo fi defoon li, ñoo fi def. Go and bring the success stories. Won ñu benn successful case bi nga xam ne follow ngeen ko through, bi nga xam ne tey that person is in a different position. Where is that story? Every day, the girl child, the boy child, her body, she says no. She says, look, we are saying rape is unacceptable. Nobody is going to allow rape. We are on the same, we have accepted that long before we even know your existence. We have accepted ne rape is not okay long before we even know you, the person speaking today, that you exist. Who are you here to educate? Who are you here to lecture? Who are you here to beat down? Who are you here to fight with? This is not between me and you, it's not personal. This is about our justice system bi nga xam ne every single Gambian have a say in it. Because tey soo gisee state bi di taxawal somebody, it's because the taxpayers paid. Bob mi wax paid for that, for those, naka tudd, state lawyers. Bob mi wax paid for those top, naka state lawyers ñi taxaw tey ki ko accuse because he's a taxpayer. Because dafa am business am, mu employ nit yi te di fay tax am, both si business am bi ak ñi moo fay, ñëpp a ngi fay tax. He is somebody that empowers. Tey jigéen bi ngeen a wax tey, he opened a business for him. Feminism bi ngeen a wax, he did it before he even know your existence. Who are you to come and judge him? Who? Yéen da ngeen bëgg a pour koo leen fi oo rek ne kii dañ ko rape, everybody have to presume him guilty before innocent. That is not in the law. Dañ ne innocent until you are proven guilty. That is what we want to see happen. Loolu lañ bëgg a mu happen si suñ dëkk bi. And you are not coming to twist the facts like you always did. You know why we are defensive? And you know why we came with this attitude? It's because dañ yàgga dégga seen biasness, dañ yàgga dégga seen hypocrisy, di joxe analysis yi nga xam ne tegu leen ko si benn 5% moo faa nekk truth. All the rest, fii lañ ko defoon, fii lañ ko def. People are just tired.
So-called feminists, so-called feminists. We are tired. Doo leen ñu téye si put. Look, nuñ to jonkonee ñu gis nga yéen góor yi ngeen a wax. Who are the, yéen góor yi ngeen a wax, ñan ñoo jur ju góor yi? Kan moo biir góor yi wasin leen? Who? Are they not from mothers? Seen first example fan la jógee? Are we not seeing women criminals here? Are we not seeing men criminals here? Ak Gambia nuñ ja nuñ gëmee Yàlla, gëm Yàlla is a nation of Christians and Muslims. We are still seeing evil things happening in that country. Look, somebody, when they want to be evil, it doesn't matter whether it's a girl or a boy. It doesn't matter it's a woman or a man. What we have to advocate for moo nekk, especially in a country bi nga xam ne the institutions are not functioning correctly. Amuñ that much resources. What we should be advocating for, based on the realities of the Gambia, not based on the realities in the UK or in Germany or in America or anywhere else.
Mom.
We advocate based on the realities. Yes, Bubu. Yes, Bubu. You want to watch Lava?
Yeah.
Okay, let's go where you watch Lava.
Yeah.
Okay, I'm so sorry. Mali dafa bëgg a watch is, what is it called? Lava. Yes. All right. Now, do you want to give the, sorry. Te Mali moo fay nii suñ courant. Freddie, can you put Lava on, please? Mali want to watch Lava. Yeah, give the remote to Freddie. Let Freddie put Lava. Mali, you want to watch Lava?
Yeah.
Yeah, give the remote to Freddie. Freddie, put Lava on. Yeah? Oh, man la bëgga pour ma def ko foofu. Yeah, remote. Okay, hold on. Hold on. Give it to me. No, I'm in the room there. I'm in the room there, and you don't come there and tell me to be quiet, because that's why I went to that room. I'm so sorry. Suma doom yi ñoo fi nekk. Okay. Mali, bring it. I put Lava on. Maybe he wants to watch that. He don't allow me to change it. Sorry. Sorry, Mali moo ma fayal suma light bi de. Moo tax. Mali toppaat si na ma. Ah? Sorry ne, baalal leen ma de. Këri njaboot la ngeen, këri njaboot la. Man maa amee xale yi. All right, where is the remote? Do you want to watch Lava? Do you want to watch Lava? Where is the remote? Yeah, give me the remote so I can put Lava. Where is the remote? Where is the remote? Mali, if you don't give me the remote, no, the remote is right here. It's in your pocket. If you have the remote in your pocket, then I cannot. Oh, okay, so that was not the remote. I'm sorry, Mali. Sorry de, baalal leen ma. Okay.
Mom.
Yes.
No, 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 four.
You want Ofo?
No.
You want Lava?
No.
Mali, do you want Lava?
No.
You don't want Lava?
No.
And you told me you want Lava. Mali. Yes, here. Okay. All right. So sorry.
On the phone.
Yes, it's coming.
No, on the phone.
Oh, you don't want that one?
Yeah.
Mali de, man maa sona si Mali.
On the phone.
Okay, which one do you want? Which one do you want? Do you want Morphle?
No.
Which one do you want, Mali?
No.
No. So do you want mommy to put another one? Come and choose the one you want.
Mom.
Yes.
I'm in the shop.
You want shop?
Yeah.
You want to go to the shop? Mom. Mali, can you please? Hey, Mali, dinaa jotee yow de.
Mom.
Yes.
No, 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 Odi. I'm on the shop.
You want Nodi and then go to the shop?
Yeah.
Okay, now let me put Nodi, and when you finish watching Nodi, we go to the shop, yeah?
Yeah.
Okay, good boy. Now you're gonna lie down and watch Nodi? Okay. Sorry de, nii laa mel ak Mali. Mali moom luwaayam yi moom la nit mënuta. Sorry. Man de suma fii dafa over tàng tey. So, I'm so sorry. Because suma néeg bi, xaaral ma taal light bi, maybe man mi sax maa ngi uncomfortable because Mali moo fay suñu light si yëpp. Yeah. So basically, anyway, Mali réeral na ma sax, xaw ma fu ma nekkoon. So basically, góor yi ñoo jël, ñu ne gars yi, naka tudd sax, suñ góor yi, basically, man, I am so in for the empowerment. I'm so in for promoting that girl, you know, the girl child's rights. I'm so in for equal opportunities. You know, if you look at the feminism, it is in all of us. Because this is what we wish for our country. Lii moo nekk di yóbbu suñ country bi kanam. This is the advocacy that the whole world, for them, you don't even need to sit on social media to listen to a feminist tell you about feminism.
Because it starts in you with your beliefs, and then it goes, you can go on the internet, you can do your research to learn everything you need to know about that empowerment. Ba pare, it's not only in that, because ñun yëpp dañ am religion bi that are embedded in us. Dafa am religion that are instilled in us. So man lu ma lee man, I am not more focused on the gender. I'm really not focused on the gender. Me, I look at, you have to look at the realities of the persons and the common good of everybody. Look, so yow soo nekkee ne, like, you know, I have boys. I don't have girls, but I have children that are boys. But I have nieces and nephews, and me myself, I'm a woman. My mom is a woman. I have a lot of aunties. I have sisters. I have, you call it, who is going to sit down in your right mind and then you don't want these people pour ñu am, excuse me, I'm so sorry, excuse me. Yeah. Kan mooy toog in your right mind nga ne yow bëgguloo joxe, yow bëgguloo advocate for these things, you don't want it to happen? Let me tell you, when my child is raped, I don't care whether it's a boy or a girl, I want the rapist to pay. Period. I want the rapist to pay. And guess what? I don't want the wrong person to be held accountable. I want the right person. Nit ku la hurt, you always want the right person to face the consequences, not the person that did nothing to you. Musuma gis tey nit mu saaga la nga bugga pour keneen fay the price. Su la nit saagee wala nit def la lu métti wala mu gaañ la daanu sa kaw, or you wanna see, it doesn't matter what people say, you wanna make sure rek ne the person did. Ñun suñ amee suñ cultures and in our ways and, you know, our families, naka lañ function, these are completely different issues. And then we can also, but dama laa woon ne, I will not even go into delve into that. Waaye dama laa woon ne case bi nga xam ne dafa jógee si kër mu dem si nguur bi, once nga dem si police station bi, it is matter of country bi yëpp ñoo bokk si crime boobu, because ñi handle sa case bi and that department, Gambian yi ñooy fay sa tax yi. This have to be clear. Soo demee in court, Gambian bi, but there are a lot of things yi nga xam ne dañ ko put in place for safety reasons, pour ñu make sure rek ne when you are a minor, and the laws didn't say when you are a girl. The law says ne when the person involved is a minor, dañ am pour ñu protect ko, because the law du bias, because dafa xam the importance pour both, because they are lives, because they are lives. Ñii nokki lañ. The law will not say just because it's a girl. Sometimes it's the boy that is raped. Sometimes it's the boy that is abused. Sometimes it is the boy. What can happen to the girl can happen to a boy. But we understand also the vulnerability. We understand the vulnerability. So lu nekk askan bi, lu nekk dañ ko lee seega suñ arku naka doon sax, suñ religion si am nañ ci wàlla, loi bi am na ci wàlla, family am nañ ci wàlla. So don't sit here pour nga insult suñ intelligence, pour wan ñu ne just because you have a timeline, just because when you log out of Facebook, people don't remember you. If you log out of Facebook, people don't remember you. That is how it is. Today, whatever I am doing, su ma fi ñëwee ma am jëkkër mu ne ma, "I don't want you to be on Facebook," I log out of Facebook. People will only remember. People will only remember the good things that I have done there. And ñeneen sax duñ ma remember at all. There are so many issues on social media lan leen Gambia ni, good or bad, luñ need pour address. You are not coming here to censor us. You are not coming here to shut our mouths because you are so little. I don't care whether you are PhD holder or you are a doctorate holder or whatever it is, and I don't even care whether you have never been to school. You are here te danga am equal opportunity pour come like me. Li ma bëgg pour ñu understand moo nekk, you are just like me. Dañ ñëw ñu ibbi suñ Facebook page, we created a, naka tuddati sax, suñ email accounts. We came, we opened a first Facebook page. We came into Facebook. And then this Facebook, when you have data, you go in. You don't have data, you don't go in. So amee phone device to go in, you go. Loolu rek la. So ñun nit yi ku nekk dañ dali accord with respect, because suñ discussion si, it is so important. People bring lot of different issues. We address them because somebody is able to say no. Somebody is able to refuse those things, to refute them. Some people are able to learn from them. Some other people am na lot of different things li moo mun a impact, because it is a place bi nga xam ne is for information. Loolu la. Su la nit yi di déglu, take the bull, naka tudd sax, the bull by the horn, nga xam ak the respect bu la nit yi nekk di déglu. Don't come here to try pour nga minimize ñi, oh, ñi lay saaga jógee wuñ si kër bu baax. Who told you that? Am na ñi nga xam ne sax amuñ kër.
Am na ñi nga xam ne they were left, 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 right, left, right. Am na ñeneen seen parents yi ñu ngi alive, but sometimes they suffer with mental illness. Ñeneen seen parents yi gaañu nañ, ñeneen seen dañ leen joxe. Life can be so difficult. Life mun naa nekk so te am most of them, when we are talking about in the Gambia, some of them don't have the opportunities that we have in Europe, and then sometimes they reflect on their behavior. Some people, the way they were treated, they are angry. You are not here to diagnose anybody. You are not here, man. Every time dama ko lay wax, don't insult people. I don't like insult. I don't like insult. I cannot stop people from insulting. That is the truth. But maybe if I say it, somebody might listen to me. Maybe man tamit dama lay def all the time, ñu nit mu maa correct. Sister, hey, man dama la lay seet de, man dama la lay toppa de, lii mun nga koo defee nii, lii mun nga koo defee nii. We are always right. Waaye yow soo ñëwee nga ne yow di nga demean the people all the time. Yow soo ñëwee nga ne everybody have to listen to you. Everybody have to succumb to what you say. You have to ask yourself, who are you? Who are you? Pour nga mën a ñëw taxaw, pour nga force nit yi pour ñu believe in what you want. If you don't support Bob, stand on your social media, you say, "I don't support Bob." Nobody is going to, kenn du la fi ñëw mu saaga la. Te ku la saaga tamit, xëj na moom noonu la tinkinam demee rek. Just because yow dangaa ñëw nga taxaw, look, kan moo fi jógee wut si kër bu baax? I'm just going to tap myself and I say, hello, who is not from a good home? Who? Who is not from a good home? Because everybody koo laajte rek, there is something that they are proud of, and this is from their homes. Whether good home or bad home, this is who they are. Don't insult people because man, I don't understand lan la ñuy foog ne they are. I don't even understand. Man nag moom suma jëkkër xam naa ne depuis bu ñu defee loolu, I have seen the private conversations. I have seen, that means the texting and stuff. I have seen a lot of snapshot. What I am going to say to you, I'm so sorry. I am really, really sorry. I am not responsible for your bad divorce. I am not responsible, and I don't even wish it for you. But me, I work it. Man suma jëkkër ba tey, suma jëkkër amul nothing on me. Te moom daf ko lee tax soo gisee jaama bi nekk fa, because respect bu nekkoon suñ diggante moo fa nekk. Ba ëllëg musuma xuloo ak yaayam, musuma weddi wante, musuma exchange word ak nobody in his family, not one single soul in his family. Dama ko liggéey moo tax. Su ma neexoon ma xamadi, su ma neexoon ma mel neneen, su ma neexoon ma mel neneen. Kalya moo nekk suñ diggante ba social media is source there. Moom Sané la, may Touré. Kalya moo fa nekk. Ba tey suma yaay, xawma, I don't know, pension am bi or something, fayuñ ko ko woon. He call my ex-husband pour mu dem defaral ko ko. Léegi-léegi mu call ma ne ma ne call naa kek sax mu ma koo dem defaral. Ma ne ko léegi dafa need pour nga explainal ma. This is the relationship because we build it. Because I invested time, mu invest time am, and thank God. So kan moo fi jógee wut si kër bu baax? When I came here, dama bugg a pour bu leen ko twist. I never came and asked for sympathy. That never happened. Never happened. Man suma jëkkër bu moo am issues, they call me ba pare moom mu call ma, mu gën ma koo explainal. So I was never a party. I didn't even know what happened. Naka laay mën a be sympathetic? How can I ask for sympathy to something that I don't even know how it happened? I was not a victim in it. I was never a victim. And today, ba tey, billahi, ñoom Sali mu ngi fii di ma déglu. I was telling them, ma ne ko, "Hey Sali," mu ne ma naam. Ma ne ko, "I owe the Gambians." Even ñoo xam ne xamuñ ma, I went to platforms, ñi nga xam ne xamuñ ma, they wanted to pass judgment, di nga gis Gambian buy taxaw. Billahi, wallahi, tallahi, ak suma barki doom yi, ak Alquran bi ma gëm, ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ma gëm. I see Gambians taxaw foofu ñu ma defend di wane ne, she didn't do nothing. She was not party to it. That is what happened. So I never have a situation. Before you guys run away with it, ne man musuma ekkati suma téléphone pour laajte no activist or no living, because you know what? Yàlla moo ma musal, eggaaguma si place bi nga xam ne need naa those kind of services pour fii. Te thank God tamit maa ngi si place bi nga xam ne su ma needee services, I don't need the services of social media feminist. I don't need the activist pour ma dem, because they here. Soo amutee xaalis bi sa government appoint la si kenn ki nga mun a dem ak counsellor. Su ma depressé ba depressed, ay su fii laa lay nekk, ma call a therapist, maay am suma therapist, suma therapeutic, you know, sessions. That is what it is. So I don't need your, before ngeen a run away with it. No, I never came for any sympathy. And the reason why I'm coming here, it is to make that clear, because since it is out there in the public, I have a good relationship with my ex-husband. And today, tey, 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 tey bii, Su ko dara jotoon, I pay my ticket here, ma dem foofu noonu pour ma dem ma dimbale ko, because that's the respect bu nekk suma diggante moom, because dañ mës a sëy, te sëy dagan na, te tas dagan na. Waaye loolu meanut ne I will become, man tey fii su ma fi solee any documentation boo xam ne soolaa naa ko fii, su ma koy call tey bii su guddi bii, ëllëg mu dem lijjantel ma ko. Su ma needee anything li nga xam ne I need to ask questions or mu dem defal ma dara, su ma ko callee mu defal, and vice versa. Respect boobu noonu, you know what, dama ko liggéey si suma biir néegi, suma biir sëy laa ko liggéeyee. So duma lee nekk nit ko nga xam ne dama lee ñëw fii pour may explain suma sëy, because I don't owe it to nobody. Sëy naa ko ba mu jeex, musuma ñëw taxaw fi. Benn yoon laa fi musa génn ma ne I am single. Benn yoon laa fi génn ma ne I am single. That was it. That's the whole thing. Since bu ma sëyee ak Kex ba léegi on my social media, benn yoon laa fi génn si ma ne I am single. That was all of it. Or nit laajte ma, ma ne la am divorce because dama bëgg a am jëkkër di, because everybody xam nañ ne Kex suma ex husband la woon. That is what it was. So respect bi ngeen gis suma diggante moom mooy continuer ba ilaa yawmi diin. Respect boobu mooy nekk foofu ba ilaa yawmi diin. Yow soo amee whatever, and I don't pray it for anybody, because mun na maa dal tey, tey bi génn naa ak Kex, am naa moom good relationship. I don't know what is coming for me, my next marriage. I don't know ndax li ma mun a, the relationship bi ma mënoon a build ak Kex, whether I can build it with the other person ki maa ñëw sëyal, you know, in my future. I don't know what I can hope for. Mooy the best. Moo tax duma laa, I will not laugh at you because man ba léegi maa ngi jàlla géej boobu. I will not laugh at you. Ñun sometimes we just need to shake ourselves and then maybe give each other reality check. Pour ñu check suñ boppa, pour ñu xam ne we are never too big for our graves. Te bàyyi leen di insult the Gambians, mel ni li Gambians la, nit yi xamuñ ko. Let me tell you, let me tell you, let me tell you, bopp mi nga wax ni Basse la faaxee ko. It doesn't matter whether you're from the bridge or not. Sorry, I'm just receiving call, sorry. Ñi nga wax ne lot of government officers, they are from the villages. They are from the villages, some from the towns. It doesn't matter foo dem fekk fa jigéen bu correct mu ngi toog di uuf njabootam. Jigéen yu correct ñu ngi toog foofu di uuf njabootam. So bàyyi leen pour ñëw fii nii because of am ngeen that followers, am ngeen that followers, ngeen a ñëw fii di insult nit yi seen intelligence. For what? Pour lan? Nit yi dañoo support. Gis nga li ngeen a wax, ñoo leen ko gën a xam. Su ko nit yi xamante, soo leen ko bëggee, dem leen foofu noonu ngeen naka, dem leen Gambia. We go into the homes. When you want to see change mu happen, you don't only talk about it, you do something about it. And when you do something about it, you follow through, nga continue. Te downplay uma what you do, downplay uma what you do, because li maa def gënut a important yéen li ngeen a def. But bu ñëw fii nii pour ñu saaga anybody, bu ñëw fii nii pour ñu tuutiloo anybody, you are only here to exchange your ideas ak yaa ngi full express sa opinion, and it's up to the people pour ñu take what you say or they don't take it, and you cannot force who takes it and who doesn't. Every advocacy man bu ma def on social media or suñ charity board members yi ñu def on social media, we came, dañoo ñëw ñu address the issues, wax nit yi lan moo happen. Nga gis ñi nga xam ne dañ bëgg a donate, they donate. You cannot force people. You cannot force people. Oh, okay, sorry. Sali, yow de rek maa jox more lessons, more lessons. So lii Sali mu ngi dugga si, sorry. So doo leen fi ñëw pour ngeen bëgg a insult suñu intelligence, because ñun dañ, because what we are saying, loolu ngeen bëggut a dégg. What we are saying, loolu ngeen bëgg a, dañ wax ne in the Gambia ngeen joxe, su góor bi ñëwee mu ne defuma ko, believe them. Su jigéen bi ñëwee mu ne dañ ma ko def, nga believe ko. That is what we are trying to address. Sali, dugga si, ndax man ma noppi sax bala maa ñëw am heart attack fi ma daanu, because xaw ma ñaata days nelawuma. I am stressed out.
Sainabou, man li ma bugg a wax rek mooy lu gàtta la. Gis nga, am plateforme nga wax ñu déglu la mu dugg ci noppa, ak nga am plateforme nga wax kenn du la déglu, ñëpp gisee la neneen, dafa utee. Gis nga, am na góor ñoo xam ne tey ñu ngi toog ci plateforme yi di wax naan jigéen lii, dama jàngal suma doom yi lii, jigéen lii, góor lii, góor lele. Ñoom ci seen boppa blackmail nañ fi jigéen ba nga xam ne dañ dem ci mental status boo xam ne ñoom tuuti jigéen yooyu lose seen doom yi, lose seen job si, lose everything because of góor bu leen a blackmail, te góor ñooñu ñu ngi leen teg ci plateforme yi ñuy wax. Wax dafa jotagul nag, bu wax jotee yëpp.
Ooye ma da Coco, man Sainabou dama graduate si Sainabou, dama bëgg sax ngeen ngénte ma fii nii, tuddee ma Coco, te Coco Chanel.
Nag.
Waxtu boobu bu jotee dinañ ko indi. Liñ bugg a def mooy distract nit ñi. Li nga wax fii yëpp mooy dëgga. Fii ñëpp ay féministe. Jigéen ñi ci village bi sax féministe lañ.
Nga ñu fekk nit yaa ngi toppatoo sax seen doom yi, nga ñëw di ñu wax si féministe.
Toppatoo sa njaboot, di def li nga def. Man gis naa jigéen ñoo xam ne ci xale yu jigéen yoo xam ne ci village bi ñoom ñooy jànga, di dem school, di wàcca, di dem si naakoy. Góor ñi di dem school, wàcca, dem ci faro yi. Nañ bàyyi di use villagers yi. Gis nga, su fekkee ne UN ak yenn organisation yi ñu ngi laa pocket dara pour nga mun a, pour yow sa féminisme dem kanam. Fii ñun kenn joxuñu break, kenn joxuñu butut, laaxuwuñ ci benn organisation, lijjanti wuñ benn organisation pour am ci dara.
Exactly.
Te yow nii duloo pour ñëw sa explain nothing about your life because they
don't deserve. Because they are trying to run away with it.
No.
Ñu ngi try to run away because I'm just quiet, so they're trying to run away with it. So I'm just like, uh-uh.
Ñoom
sa anger to men is not, I'm not responsible.
Ñoom ponse giñ am sax, soow miñ am sax mënut a ponse seen mbuuru yi. Ku nekk am nga soow gu mënut a ponse sa mbuuru yi. Because personal attack lañ bugg a def, di personal attack nit ñi, di yónni nit ñi ñuy personal attack nit ñi, di post nit ñi ñuy personal attack. Ñoom liñ ragal a post ci seen page si ak liñ ragal a post ci seen plateforme yi ak liñ ragal a post ci seen Facebook yi, moom la ñoo jël di ko bugg a post nit ñi, ñu di ko post. Soo ñemeñee li nga def, ñeme li nga wax, def ko ci sa plateforme bi, ñi la fa war a fekka fekka la fa, tontu la fa. Ba pare, secondly, fii ñoom jigéen ñiñ advocate ñëpp, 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 ñëpp dañ end up def leen victime.
Exactly.
Dañ end up def leen victime.
Mama Sally, ñii duñ la dimbale sax pour therapist bi laa gis sax whilst you're going through that horror story. Dañoo jékki-jékki rek jump indi la sa lii bi am on social media, indi la ko, ñëpp door a su ko xamutoon case bi dina xam case bi. They are not even having those professional help yi nga xam ne dañ ko soxla. Xam nga lan la? We know what it is, dañ ci noppi rek ñu toog.
Waaw, déglu ma. Su boobaa ñoom any project bu nit musa def dem successful, indi ko tegal ñu ko ne ñu ñun lii lañ def. Boo duggee ci Mali Foundation page bi, lañ fa def mu ngi fa. Kenn waxut ne ñun li ñoo fight pour baadoola ya toog ca prison bala ak nit ñi néew doole ya. Xale bi rey booy bi Bertil, si Bertil High bi highway bi di race car, mu nga noonu di dox fii. 2 months lañ ko tëj Mile 2, xaw ma 3 months. Mbokkaam yi am nañ xaalis, ñu bàyyi ko mu dem. Te kam reyang ca bàmmeel ba. Booy biñ rape Brikama, let them go and advocate for that one.
Exactly.
Boy biñ rape Brikama, xale biñ rape Brikama is less than 12 years. Ki ko rape ñu bail ko, bàyyi ko muy dox.
Mama Sally, xale yu bari yoo nga xam ne jigéen lañ, ñu ngi am special needs in that country, ñu ngi wër roam around the streets, ñu ngi nekk di wër around the streets. They don't even know what time of the day. Ñoom seen advocacy, it's for certain group of people.
People yoo xam ne
waxuma ñëpp de, waxuma ñëpp de. Su ma waxee ñëpp, I am not talking to every feminist. I'm talking about the so-called feminists. Those are the ones I'm addressing. Because ñoo ma nekk di address.
Ñi nga xam ne ñoo jóg pour di ruube ci ron, di defante ci ron, di ruux ci ron, di jéem a jaxase ci ron, di jéem a puus nit ñi ci ron pour ñu mun a defante. Fii kenn ñëw fi pour defante. Ñun dañ
Mama Sally, Mama Sally, feminism emut si just rek ne danga empower the girl child pour mu dem to school, pour nga am equal opportunities. Feminism dem na sax ba nga xam ne dañ bëgg a sax right si ñi nga xam ne they have mental health, pour ñu am those ñi nga xam ne jigéen lañ te they are so vulnerable, te ñoom ñoo gën a vulnerable te exposed to so much. Nit yi, ñaata jigéen ngay dem indi Gambia ñu ngi wër in those streets?
Advocatal, déglu ma, kan lañ Advocatal koo xam ne, koo xam ne ci vulnerable gi la bokk kan?
Man de, man maa jaale.
So man li ma laa wax, gis nga live bi sax, li ci am solo yëpp wax nga ko. Boo paree een ko dem ca suma ndékki. Li ci am solo yëpp wax nga ko tey. Li nga wax nii doo ko mun a tee wax, doo ko mun a tee def. Man sax dama tiit.
Déedéet, because li danga ko wax mu jeex, because xam nga lan la, because when they talk about my husband, ex-husband, dama le, you know what, I respect that man so much ne sometimes, you know, dama lay xam yan words lay mun a ñëw use because bëgguma génn outside of boundary, bëgguma génn outside of my chair fu ma nekk, because he was my husband. Because number one, when I was married to this person, yeah, dama am a vow bu ma make between him and me and God.
Yaa ngi understand? So loolu su ma koy def, dama ko
sàmm. May ma rek, you don't have to repeat yourself. Gis nga, what they are trying to do is pour ñu push, pour distract.
Exactly.
Pour ñu push, pour distract.
Exactly.
Because nit ku nekk danga am past, nit ku nekk danga def njombe, nit ku nekk am na foo jaar balaa ngaa egsi fii.
Ca Yàlla ba nga wax bu Sainabou Touré bi ba egsi fii.
Man am naa history. Man Gambia koo wax dina la wax xeexkat la, dafa dëgër boppa. Fii kenn nekku fi saagakat. Dañoo jóg saaga la si seen plateforme yi, gaaruwaale la, wax la liñ laa wax, xas la, saaga la. Soo génnee feeku ñu naan
Déedéet, ba pare ñu ne Sainabou, ñun ñooy bully Sainabou. Naka doon ñu ne the people bullying Sainabou.
Waa, déglu ma, ma jekkali, bu ma dog. Ñu ne yaay saagakat bi, ñiy saaga jógewuñ ci kër gu baax. Yow, ban kër nga jógee bu gën a baax ñun kër yi?
Ane nañ la snapshotal sa saaga bi, ñu dem woon la vidéo bi nga demee saaga ji.
Déglu ma rek. Ñoom yan kër lañ jógee yu gën a baax kër yiñ jógee? Man de, ku dem Gambia nga taxaw Tabakoto mbaa nga taxaw Sam Jack Thérèse ne Sima Mané ak Yusufa Jatta, nga ne Jatta Kunda, dinañ la jox référence boo xam ne soo ma xoolee sax man si suma boppa dinga ma bugg a sut ndik ni ma mel. Man rek a mel nii si suma.
Man moom maay suñ black sheep bi. Man maay suñ black sheep bi. Fa Facebook bi suma raka bu fi nekk sax, ku nga xam ne suñ caati family bi, business la moo def, moo ko indi Facebook.
Ma jekkali, déglu ma, ma jekkali, parce que dama bugg a jekkali. Ma daaneel ëllëg early morning holiday gi jeex. Man moom xaw ma lu tax holiday gi jeex.
I don't know. Si bés bu em ni ëllëg.
Yëpp dem daj, kenn jógewu ci kër gu bon, kenn jógewu ci këri saagakat. Kilifa, kenn kilifaam yaru ko pour mu saaga. Benn jigéen du yar sa doom. Man Sainabou, man suma doom yi xamuñ saaga, duñ saaga. Waaye saa yu nekk ma xëy suba, su ma leen meree di leen saaga. Dama ko def ba Daawda def, Lamin moo ma dee wax ne, "Mama, xam naa léegi nga berekiloo ma." Ma ne ko, "Jeex na tax, kon demal def li nga war a def."
Jeex na. Ndege man mi sax, man su ma la koolee léegi-léegi dama war a am pour ma xalaat ban façon side. Soo ne hello rek, xam naa si ban mood nga nekk.
Waaw. Soo ñoom dañ war a bàyyi nit ñi, parce que ñun ñëpp féministe lañ. Man de féministe.
Man de gisuma, man de man ba maa toppatoo suma doom bi de, xaw ma féministe yi. Suma doom yi ba ma leen a toppatoo, xaw ma féministe yi.
Su ma jógee, ba ma nekk féministe mooy ba ma toogee nekk alone moo da man kenn amee ñeneenti doom ba jël yeneen doom dugal leen suma kër, ñaar ñoo xam ne maa leen yar, te bi maa nekk alone moo da la ma leen système ba jox ca jamono jooju. Kenn ki am na 40 fi mu nekk, keneen ki am na, mu ngay am si 30. So wax leen ma, what is not feminist about that?
Man de dama gisul féminisme bu gaay di wax. Man maa tàyyi, maa sonna si ñi. Xaw ma man, I don't understand. Xaw ma kañ la ñëw fi nii. Nañ dem ñëw de, xanaa ñu dem tijji di góor. Am na yenn góor yi nga xam ne moom féministe, ñoom dañ juddu nekk féministe ba pare. So man, I don't understand kan lañ fi nekk di teach the feminism. I don't understand.
Man li ma bugga ñu def, Sainabou, mooy nga end live bi, ñun ñu nga dem toppatoo sa soxla.
Ah, déedéet, déedéet, ëllëg, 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 aw ma time live ëllëg, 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 man ëllëg time prayer laa am pour ëllëg. So xaaral ma wax fi lu ma naxari.
Déglu ma rek. We have a bigger fish to fry. Ñi ñoo ooyee saagakat ak
Bob Keita fii laa la wax ne Bob Keita du nekk none of them seen victim. Duñ ko fi nangu, duñ ko fi allow, duñ nangu pour gars change the narrative of anything. Loolu du fi happen.
Soo ma jege ñoon ba ma mbéj sa gémmiñ gi nangu sa télé. Mali, where is Mali? Mali, come in.
Ngir Yàlla yonent bi, bu ngir Yàlla, kooku turam bi sax bu ko oo tongo yaagum naa ko, kooku ngi si néeg bi léegi tey mu dellu si waat ba pare moom pour benn channel sax pour nga mun koo cuun. Xale bi daf laa wax defal ma bii, nga dem bi foofu mu ne la bugg ko, nga laajte ko, laajte ko fu mu nekk ne mu ngi seetaan doy na. Mali laa bugg, Mali daal, Mali laa bugg fii si biir néeg bi,
nga dem toog. Parce que kenn gënu laa sëy sëy bu rafet.
Ah, nañ ñëw, nañ, suma jëkkër de mu ngi fa pour mu joxe, suma ex jëkkër mu ngi fa pour mu joxe suma référence. Ma ne ko suma ex jëkkër mu ngi fa pour mu joxe suma référence. Suma loxo si kaw. Suma jëkkër musut maa call benn yoon, suma whole sëy benn yoon la ma call ne ma, Sainabou, ma ne ko naam, mu ne ma léegi laa seetaan sa live video. Noonu nga eggee, xanaa yow xamuloo ne yaa ngi sëy. Mu ne ma noonu nga eggee, ma ne ko ma dem delete ko, mu ne ma déedéet di, loolu nga bëgg pour nga sol ko, génn nga live ba pare jeex na. Moo njëkk a empower jigéen ñi before man, te man I feel empowered bu ma nekkee, musuta toog mu ne ma ne doo ndugal live, musuta lijjante lan laay binda, musuta lijjante. Suma référence laa la wax, si suma man, suma sëy. Soo leen ko bëggee xam, dem leen ngeen ekkati seen téléphone yi, call suma jëkkër, laajte ko naka laa sëyee ak moom. Waaye pour ngeen toog fii nii di parade nonsense lies, suma pour man def liggéeyuma ko. Man sëy naa suma jëkkër ba ma jeexal ak moom, njaalowuma, njaalowuma, musuma xuloo ak mbokkaam, musuma disrespect, aw ma, musuma am sa disagreement ak mbokkaam.
Ba tey su ma soxlee pour call papaam, I pick up my phone, ma call ko, ñu nuyoo. Su ma soxlee pour call yaayam, I pick up my phone, ma call ko wala ma text ko. Su ma soxlee sister mi, ma call leen. Liggéeyu ma fa dara lu ma war a rus. Su ma loon rus moo nekk ne dama jeexal suma jëkkër because dafa am lu, waaye you know what? Man maa suma jëkkër dañ sëy te dañ jeexal te dama am very good relationship ak moom, and I'm so proud of that, because man dama feel ne dama ko liggéey, because dama sàmmal li tax ma sëy ak moom. So soo leen xamutee li tax man ma si jeexal suma jëkkër, loolu de moom laa la wax, seen next life sax doo leen ko xam. Seen next life sax laa la wax doo leen ko xam, because bi ma make that commitment between me and my husband and God, you were not involved.
Waaw,
tàggoo ma leen, jëluma permission, and you were not involved. You didn't exist.
Yes, ena live bi nga dem fii, kenn nekku fi saaga kat.
Ah, déedéet, xaaral, am na fi mooy am na yeneen yi, déedéet, because su ma demee ëllëg dinaa dellu si waat, o gannaaw ëllëg dinaa dellu si waat. So foog ma wax suma few points yi ba pare ma génn si fii. Lii dafa, yéen mënu leen a attaque nit. Man dama fa ne sometimes they are threatening because lan la? Because amu leen fi, launch leen fi benn campagne bi nga xam ne mun naa successful bu doon ba campagne am bu ñoo def nii, because injustice lañ gis, moom la ñoo xeex, moom la Gambien yi gis, ñu takka seen ñaari tubéy taxaw ne lii suñ dëkk la, te am na yenn yi nga xam ne waruñ ko nangu mu dog fii. Loolu moo leen naxari, moo tax tey ku ne ku taxaw mu ne mu ngi support Bob wala mu supportut Bob wala dafa ne di minute rek yow sa agenda bi nga bugg a demal, the bias agenda bi nga bugg a demal, the hypocritical agenda bi nga bugg a demal, people are not buying into it. You know what? Nga ne xaaral ma seppi ndey mbilaay, xaaral ma seppi ndey mbilaay. Su ko defee ma wax leen lu mel ni xeme. Hey, yow soo bindee nit yi dañ ko leer, nii laa lay def, dama ko leeree ba pare flick suma, dama I read ba pare flick suma phone bi mu dem. And you know what? Li ñu gën a sonal moo nekk soo ko flickee mu dem ba pare, nit yi dañ ko dem copy ji ba pare yónnee waat la ko. Ñun loolu rek moo ñu sonal. But our campaign, Bob du nekk si seen. Man dama la ne Bob is not going to be your victim. Bob dañ ko jox the benefit of doubt, mu go through the process, te dañ bëgg a ak right process, correct processes pour ñu dox. Dafa need fair trial. Loolu soo leen bañee pour ñu wax ko, kon please, aset ngeen a end up now. Soo leen bañee pour ñu wax lu dëgg bi, soo leen ko bañee pour ñu wax ko, man dama leen, man Sainabou Touray, man maa wax ne man te dooruma suma chest bi de, damaa laal suma chest bi pour make a promise ne I will never walk away from Bob. Never walk away from Bob, regardless of naka la things demee, because dañ yàqa suma xel bi ba pare, I cannot tell the truth. Li ma xam rek moo nekk, when they do the right processes, we'll believe in those process. Nonsense. Duñ fi nangu lan, da ngeen ñu elif, da ngeen ñu fayal suñ biir. Yéen ñëpp soo leen taalee seen computer bi leen nga xam ne yéen a ngi online. Please. Soo lan ngeen bugga? Génn leen ëllëg, dem leen Banjul, bu leen sol seen T-shirt yi, dem leen foofu ngeen di wane seen solidarité, seen right la, seen dëkk la. Te yéen mi nga xam ne ñu bañ a dem nag, ñu bañ a ñu téye seen loxo yi, because ñun problème su dugutee suñ biir kër rek duñ dee xam naka la mel. Problème suñ ko expérience sutee rek duñ dee xam naka la mel. Tey li dal Bob mun naa dal any of suñ doom yu góor yi. Te ñiy wax ni yëpp seen jëkkër yi ñu ngi ko jël ñu teg ko seen kër yi, seen oncle yi ñu ngi teg ko seen kër yi, teg one of those people. Te nekkut ñëpp de laa wax, nekkut ñëpp, but rapist yi ñoo wax, Gambian rapist lañ nekk di wax, te Gambian rapist si Gambian family la jógee. Gambian rapist yi ñoo wax si Gambian families la jógee. Si family bu nekk mun nga ko faa fekk. Ñooñu ñi nekk di si family lañ dee jógee, waaye su jógee yéen seen family da ngeen ko ne teg. Seen yaay yi, seen doom yi, ngeen lu baax rek la ñoo wax si gaay. Yéen taga rek lañ leen a defal. Seen yaay, seen naka, seen papa yi ñoo fi jógee fu baax. Yéen yéen a jógee si yax yu baax, yéen yéen a fi am oncle yu baax, yéen yéen a am lii, yéen a am lii. Mel ni Gambian, the rest of the Gambians ñoom moom, we don't exist. Mbaa yéen yéen a ngi ok? Ñun luñ wax te loolu ngeen bañ a dégga mooy, hello, dañ ne comme que Gambia système bi woogut, système bi foofu woogut comme ni moo woogee in Europe fii. So because of loolu dañ ne su jigéen bi génn see mu ne dañ ma rape. Yow soo nekkee family bi nga xam ne jigéen bi si yow la jógee, man suma family tey su mu ñëwee tey, suma God forbid, suma raka la oo man mu dal ma, you know what I do? Ñëwuma si no feminist pour mu fightal ma suma nothing. Li ma def moo nekka ne kooku noonu ne dañoo dem si police ñu report the crime. Ma ñooñu police yi dinañ def seen investigation, ñu dem si court bi. Lu ma fa gis ne fairwut, te suñ justice system bi la, foofu la taxpayers yi nekk, foofu la suñ hope nekk, boobu moo nekk the last place bi nga xam ne every single Gambian moom lañ believe. Moo nekk fi nga xam ne every single Gambian foofu la ñoo dem pour ñu seek redress. Su things demee back, dinaa génn ma wax ne lii mooy suma experience. Su ma ko mënutee, ma noppi suma gémmiñ bi, ma toog, ma bàyyi suma lawyer ñu defal ma ko. Waaye ak ji góor bu nekk, man suma doom wala muy man, su ma la pointé ne danga ma rape, mun a am kooku noonu tam génn si ne man maa am pour ma dem si court bi, ma prove suma case. Dinaa fight with everything I can Pour ma make sure rek ne the person responsible pay na, nda def ko def si suma family member or to suma friend or to man mi suma boppa or somebody else out there. Loolu la ñoo fightal. So justice system bi su woogee bu correctly, foofu dinañ mën a seppi the facts from the fictions. Dinañ ko mën a seppi. So yow soo amutee interest, because yow da nga am sa personal agenda bi nga bëgg a ñëw pour jaay ko on Facebook, ñun jënduñ ko. We are not buying it. Go and sell it to the people that will buy it. Those are the ones that agree with you. Ñooñu ñoo nekk ki nga xam ne soo leen bloqué seen timeline bi, xëy na dañoo dem create a fake profile pour ñoo seet si la. To me, dama leen ne, when you block me, I'm just thinking like, oh my God, xaaral ma dem, am na ku ma doon like friend request, let me go and add that person. If soo génnee rek, dama create a room. Whenever you go, you are creating me a room. Su ma dee man, I annoy you to the point where you don't want to see what I'm saying, what is stopping you from blocking me? Xanaa Facebook joxuñ la that option? Xanaa Facebook joxuñ la that option? Man, because su ma seetaan li nga xam ne every time te like uma li nga seetaan, I reach out for the block button. Ma block la, nga génn, ma indi keneen mu dugal, mu replace sa place. Bés boo defee wrong, taxawal nga accept wrong. Gambian ñi ànd ak Bob, they are not doing it because ñëpp kenn fii man yow foog nga ne ñooñu yëpp di fale de, man xam naa leen, man Sainabou Touray foog nga ne xam naa leen. Waaye da nga bëgg a pour insult their intelligence, pour nga wane ne ñooñu ñu ko support dañ stupid. Xanaa ñooñu dañ stupid? Yow yaa leen gën a xam what feminism is. Ñoom ñu jógee si kër, jógee si yaay force, nampa ba suur, nampa si jigéen ba suur laa la wax, muy góor muy jigéen, dañ nampa si jigéen, toog ak jigéen yi si seen biir kër yi, toog ak seen sister yi, toog ak seen brother yi. Ki choose pour mu bon moo lee bon. Ku choose pour mu bon moo lee bon.
Yaay, da nga ne yow koo xamal dara toog Facebook weer.
Ku choose pour mu bon, moom moo lee bon. Du ku choose. Kex, Kex, du ma nekk sa lawyer rek. Yow du ma nekk sa lawyer rek. Ku choose pour mu bon moo fi lee bon. Mun ngaa jógee ak nit, nga gis ku baax, mu jógee si famille bu baax, moom mu mel ni mu bugg a mel, natu la. Su ko law bi waree téye, ñu allow due process. Waaye due process dafa war a nekk si institution yi nga xam ne they are functioning correctly, ñi nga xam ne soo demee foofu, there will be fairness, it will be balance, there will be justice, there will be justice. Waaye yéen ngeen ne déedéet, yéen da ngeen bëgg a pour ngeen ñëw fata ñëpp. Kan ngeen fee fata? Koo leen fi fay rentam? Yow, ñun suñ data yi sax jëndal loo nañu ko, suñ account ibbiwul loo ñu ko, suñ device jëndal loo ñu ko. Yow nga ne yow di ñu force pour ñu déglu li nga déglu. Seen personal attack yi soo leen ko amee, gis ngeen li ngeen ma, you know, I came here te dama address rek seen personal attack yi to man, naka doon sax, just pour ma wan leen rek, so you don't run away, just pour génne yenn facts, yenn fiction rek, pour straight leen. Te man waxuma leen yéen ki ngeen doon, how I feel about you, li ma dégg si yéen, because it's not my interest. It's just because pour taxaw fii pour discuss la yow, it's waste of my time. Suma time la ma waste. I don't have time for you. I have time for Bob. I have time for our justice system. Soo ko bëggee dee, soo ko bëggut a dégg, and you have a complete different opinion, block yourself and leave. Stress bu la fi jëlee ba yow nga war a dégg lu la naxari wala war a bindal man la naxari, the way I advocate, you don't like it. Hello, that's your problem, not mine. That is your problem, not ours. We will support where we want to support, te doo leen ñu ci bully, because we have the same access ni nga amee access. The timeline and the platform bi nga am, we have, and if we don't have it, we go and find it. Su ma amutee the followers, su ma la bëggee address te I cannot get, because man suma timeline 20 people, 30 people ñoo maa ñëw seetaan, and you're having two timeline. Ma call nit ku amee timeline, the bigger timeline, ma dem address ko foofu. You cannot stop me and my voice, and you cannot stop no Gambian ak voice am. You cannot stop people pour ñu analyze the situation, gis the facts yi nga xam ne ñoom yoo leen believe in. Yow nga ne yow di nga ñëw by force, by and force, ne yow di ñu forcer ba pare ñun suñ ko defutee, we are rape apologists. Yow nga ne da nga jàngal nit yi feminism, te koo xam ne góor la, muy góor muy jigéen, si féministe lañ njëkk a jógee, dañ leen njëkk a jur. Kan la fi ndeyam jàngalut? Kan la fi ndeyam jàngalut? Because man ko xam suma yaay, man ko xam suma yaay, suma yaay ba moo dem, suma yaay daf ko nakatoo sax ba moo dem school sa lañ ko takka. Suma papa moo ko fayal ba mu jeexal, dem si school of nursing, jógee si school of nursing, dugal ba tey ba moo retire, benn job la am, mooy naka doon sa nurse la woon, den midwife, ba moo jeexal. Kan moo jógee wut si family bi nga xam ne ñoom dañ doon? Man suma papa dafa njëkk a empower suma yaay, because daf ko allow pour mu jekkali school am, fayal ko nag pour mu jekkali school am. Bi mu jeexalee school am, mu make sure rek ne jàng na ba am li mu war a am, mu dem dugga si nursing bi, mu nekk di liggéey si nursing bi ba moo retire.
Yow kan ngay ñëw fii pour nga jàngal ko féminism laa bëgga pour nga wax ma. Who are you coming here to teach about feminism? Ba ma biir di wasin, ñun yëpp ñu bari fii am nañ suñ doom yi nga xam ne yar nañ leen ba tey. Te man gisuma kan mooy am fii doom bu góor nga ne ko ne baalam soo demee ba mag dugal si biir kër yi di réeb xale yi. Kan moo fee am doom, nga am doom bu góor nga ne ko demal ma nga dem réebal ma? Yow ni nga teach sa doom bi mooy how to abuse women. Ñun lu ñoo jàngale moo nekk ni am na yenn dëkk naka de yenn families yi nga xam ne they are toxic, seen relationship is toxic. So ñun ñooñu dañu naa empower by advising them. Police yi ñu won ko ne la report, soo gisee a crime, report it. Gambia sax, Gambia foofu noonu sax ñu laa wane police yi every time seen end of every single message ñu laa binda empower police yi, soo gisee something, report it. Yow nga ne kan ngaa ñëw pour nga teach just because you have a chair to sit down and you are in Europe? Who is not in Europe? Ba pare nga man lu ma gën a naxari, lu ma lay gën a métti, when you address these Gambian people, nga leen a wane naka doon sax because they don't have the exposure. Hey, jigéen bu amut exposure bi te demu toog si school bi, làkkut angale, mu nga jàngal doomam ba mu dugal university. Ñu ngi leen a jàngal, ñu ngi jaay seen malaan yi, ñu ngi jaay seen piis yi, ñu ngi jaay seen mbubay. They are doing everything di leb xaalis pour make sure rek ne seen doom yi get to where they need to be. Man fooguma ne am na kenn ku gën a empower, kenn ku gën a nekk féminisme dan la dan yaay. Gisuma ko comme ku mel ni papa. Nit ku nekk nag ak background yu ñu jógee, am na lot of things yi nga xam ne foog ñu yokkalante xel. But man dama ne doo toog si kaw toogu on social media di ñu rey ak wax bu bari. The problem is on the ground. Go in the ground. As much as you are talking here, let li nga wax sa words yi mu ànd match your actions. Na sa words yi tally with your actions. Dem leen ngeen build those institutions, ngeen di help rebuild those institutions. Dem leen ngeen work si government bi. Soo leen ko mënutee, ibi leen seen NGO yi. Soo leen ko bëgg a establish groups ka educate. Waaye ngeen ne di ngeen ñu forcer ba pare because of benn bopp, benn keesam bi mel ni kii da ngeen ko bëgg a lekka. Yéen ngeen a xam lu tax ngeen a nekk di fight against Bob, because this is not normal. Because ñun yëpp gis nañ ne système bi ñu ko fa lock. Man sometimes léegi maa ngi be suspicious about you people. Lu tax ngeen bëgg a pour Bob remain where he is? Why? Ban interest ngeen am pour not know the truth? Because ñun dañ wax ne justice moom lañ bëgg a pour xeex. Dañ ne dañ bëgg a the truth pour mu prevail. What do you have? Lan moo fa nekk li nga xam ne yow loolu nga against so badly ba yow mun nga indi personal attacks, comme constantly personal attacks yaa ngi jógee left, right and center? Te all we ask for is ne na right processes am, na on institution bi du naka dafa work in a way bi nga xam ne dafa fair, dafa free te dafa xawma dafa free te dafa fair, te justice dinañ ko deliver in full. Yéen nga ne bëggu leen loolu. Lan ngeen bëgga? Man kan moo fi taxaw mu ne Mama réebuñ ko? Kan moo fi taxaw mu ne Mama réebuñ ko? Fan la nag naka yéen a ngi wane ñun ñooy naka di bully. They saying ne ñun Bob's team ñoo nekk di bully Sainabou. Fan la vi audio bi génnee bu Sainabou di talk about how the child died? Child bi nga xam ne mu ngi in the middle of investigation, where did it come from? Jógewul si Sainabou rek de, si internet bi. Naka la people have the access? Doo leen ñëw fi ngeen a uñu sutura jàmbur yi, ngeen nekk the biggest problem si problème yi ñoo face. Ngeen ne yéen da ngeen a ñëw pour ngeen address ñu. For what? Who are you? Yéen kan ngeen doon? Kan ngeen doon? Kan ngeen fi ëppa? Nde yéen soo leen deeyee du nekku ne dañ leen a kasanke. Kon ñun naka la ñoo kasanke? What is your problem? Lan ngeen fi am? Lan la fi nit amut? Lan ngeen fi experience? Lan la fi nit experience? Where have you been? Fi nga xam ne doomi Gambien yi egguñ fa. I don't know. Mais am ban university ngeen jàngee sax yéen? I don't understand, because sometimes ñu jàngee on universities dañ dee be very careful on how they even speak. I don't know. Waaye li ma wax ne man kenn duma fi bully laa la wax. Ay dama tontu li ma bugg a tontu, duma tontu lu ma buggut a tontu. Te léegi-léegi am na yu bari dama ko lay gis de. I just, you know what, daf lay fekk maa ngi so busy ak Mali bi nga xam ne xale bi weak na ma the whole day. Nga gis su ma ko gisee rek, you know what I do? I just laugh and forget about it. Léegi-léegi su ma ne ah dinaa dellu si waat ma tontu bi, you know what, by the time Mali is done with me, taluma sax pour tontu la. So man ba pare ay dem ak ñëw, man ku ma xam xam na ne benn wax benn yaa benn yoon laa ko address, I go. Munuma ñëw di address ba pare every day ngeen ne man I cannot, I don't have the energy. Waaye dama leen a wax ne doo leen fi nekk pour bully fi nobody, doo leen fi nekk pour tuutiloo fi nobody, ëppal leen fi fii lu fi nekk moo nekk. Ñun Gambien yi fi nekk, billahi wallahi talaay, respect bu mag moo ne nekk suñu diggante. Te ñun dañ lee seetal nit pour nit.
Ñun dañ leen seetal nit pour nit. Léegi-léegi nga gis nit def la dara sax, nit kenn ekkati téléphone am bi call la rek, pare nga ci. Respect rek moo fa nekk. Billahi, respect moo lee tax ñu bari am na lu bari danga koo bëgg a wax, waaye respect. Because soo taalee sa téléphone bi, du yow kenn ak li nga wax. Ñu ngi xalaat ne suñ cousins yaa ngi ñoo seetaan, suñ mbokk yaa ñoo seetaan, suñ xarit yaa ñoo seetaan, nit ñu xam ne ñu ngi leen seexal jaama, ñu ngi fi. Sometimes we let so many things ñu go, not because of ne yéen yéen ñu gën a intelligent, nit nekku ne yéen yéen ñu gën a mun a. Tey wax naa fi ba ma jeexal, amul no insult bu ma fi def. Hey, yéen gënu leen ñoo yaru, jóge gënu leen ñoo jóge kër bu baax, gënu leen ñoo, you know what, we were loved from home. Te am na ñeneen ñi nga xam ne they don't nekkut ne, you know, sometimes when you say something, you just have to turn around because there is somebody else who was not loved because maybe the person to love them wasn't there or maybe wasn't well enough. It's not their fault ne receive what they have to receive. It's not their fault sometimes how they turn out in life, because xay yow mi wax, you have a responsibility towards them. Xay yow mi wax di la ñëw dina tey nit ñëw mun na laa ñëw mu saagal nga wane kii kër bu bon bu jógee la jógee. When you look into their background, nga xam ne that person didn't even have no one to be there. Jógee na from home to home to home to home, because it's either mu ngi jógee si parents yi nga xam ne they suffer from mental health or they have been diseased or dañ gaañu. It's not their fault. Lu ñoo mën a def rek, maybe if there was early intervention, maybe their life could have been better. Maybe dinañ leen am so much opportunities ëppa yow fi nga toog noonu di advice nit yi. Maybe they could have contributed to the communities and to Gambia at large. Maybe dinañ doon mën a impact in this world buñ dikka. Waaye yéen doo leen wax dëgg dara, doo leen wax dëgg dara. Da ngeen a gis dëgg ngeen ko nii di ko laxa laxa li leen sut. They will pick up the ones yi nga xam ne moo leen sut pour defend ñoom liñ bëgg a defend. You cannot defend, gis nga xam wala if you don't defend the truth. Soo mënut a defend the truth, please pack up and be quiet, because nit yi dofuñ. So Bob Keita case am bi moom ngeen bugg a jël, di ngeen indi so many narratives, indi so many cases, indi. Hey, dañ la ne ëllëg, ëllëg laa leen wax, bu leen sol seen mbubay T-shirt yi 12 o'clock bi there, taxawal leen pour ngeen seen voice ngeen raise ko. Waxuñ kenn mu dem foofu pour uti ji benn violence, askuñ nobody pour mu dem foofu pour argue ba no police station, xaw ma am police officers. Su leen ne police bi muufal, muufal. Su leen respectal uniform bu mu sol. You are not there to, amuñ that individual police bi taxaw foofu noonu. Oui, kooku defarut ñu suñ institution bi, kooku defarut ñu suñ institution bi. Is not responsible pour failure yi nekk di happen foofu. Xëy na moom mun naa contribute to it, but he is not responsible. Ñun lu ñoo wax moo nekk suñ justice system bi nga xam ne police officer boobu sax su abuse suñ right si biir that court house, foofu lañ ko yóbbu. That is what luñ bugg a pour mu régler, luñ bugg a pour mu régler. So police officer bi su la ne muufal, move back, because yow li nga dem pour taxaw, yow sa presence is enough. You don't even need to shout. Sa presence there spoke already. Let me tell you, every single eye is on you. Because you are standing up, you are ngi defend sa country, you are ngi defend sa constitution, and you are defending the rights. You are defending the rights of every Gambian. Tey sa movement pour nga support the justice, pour mu okay. Tey mun naa free some of those people ñi nga xam ne tryuñ leen for so many years te ñu ngi toog, doomi jàmbur yi nga xam ne ñu ngi leen indi taaj leen Mile 2, comme bopp nañ ko fa taajee. Because soo lee def lu baax, léegi-léegi Yàlla daf ko lee multiply. Soo amee intention bu baax, Yàlla dafa multiply everything loo munti def. Ku ci mënut a koo xam ne sa expect loo pour mu benefit, mun na cee benefit. Ñii loolu lañ bañ pour nga dégga, loolu lañ bañ pour nga dégga. Moo tax su ñëwee ñu toog, body part si jigéen bi rek la ñoo wax. Moo su ñëwee ñu toog, oh, job opportunity bi, xanaa it is all about going to work? Xanaa it is all about just the body parts? Xanaa it's all about, there are a lot of things. There are, am na ñeneen ñi nga xam ne waxuma ne the girl child. So empower the parents, that girl child will have those opportunities pour ñu learn all of the things yi nga xam ne sometimes you don't even have to impact on the girl child. Sometimes you just have to go through the parents, ñu am the well informed, ñu am the full support buñ soxla, both emotionally, physically and mentally. And then you can see what great they will do. Yéen doo leen dugg si biir kër yi, yéen da ngeen a toog fii pour ngeen xaar one story mu ñëw, one story after the other. Kii de lu ko daloon démba, kii de lu ko daloon barka démba, kii de. Yéen yéen a gën a make damages, because when you are bringing these people onto social media, you don't even prepare them. Na ñëw rek nga dégg ñu ne ah, dañ bëgg pour mu waxee si gémmiñam, moom moo ñëwoon pour mu waxee. That person is going through trauma. That person mu ngi dem through trauma. All lum soxla rek moo nekk, he just want any little attention, they will grab it.
You don't go and find them the right counselors, the right therapists, indi leen imaam yi, bu dee naka la sax, involve the people ñi nga xam ne ñu ngi dem church, ñu may leen that faith, ñu may leen that iman, ñu may leen that calmness, ñu delloo seen xel yi. You prepare them back at home before nga indi leen on the media. You prepare them. Bu dee su ñëwee saka su waxuma nit ko am special need di ut, naka la tuddati sax, what is it called, di ut wheelchair. I am talking about the person that is raped. Ki nga xam ne dem na through that rape. Every day nga ñëw binda sa timeline bi, justice for naka do, every day nga ñëw, oh, Kadi Jaaju ba léegi naka do sa court case am bi ba léegi we are demanding. Where did you demand it? Where did you demand it on your timeline? The IGP is coming to your timeline to read. Gis nga, ñi dañ dee foog ne nit yi dañ stupid. Ñii dañ dee foog ne nit yi dañ stupid. Xam nga lii advocacy yi si ñan leen baax moo nekk man mi nga xam ne dama soxla pour xale bi dem si lopitaan bi dellu si waat. I am not dealing about rape. It's more than what you understand, you and I. Yow study loo psychology, yow nekkuloo therapist, yow nekkuloo, yow nga bëgg a ñëw fii nii pour, I am saying ne what you are advocating is okay, but mix it up with some better actions bi nga xam ne di nga dugg si biir school yi di educate these girls. They have, you know, it brings some programs yi nga xam ne these girls will really, really benefit. Most of these girls that you are talking about, these minors, they are not on social media to learn about what you are saying. Some of them, their parents, majority of Gambian women are not on social media. Man suma yaay am dafay am account, mënut a dugg si naka sax, dañ ko ibil account pour mu mun a ñëw di gis just xale yi suñ leen dugalee seen nataal yeeg yooyu noonu pour mun a gis. This woman will never remember her password. Mënut a duga, fu naa ne once la musa duga, she don't like it, su génn mu ne, ah, man li ma nekk di gis, génn na fa. If you wanna reach out to that person, you think ne social media nga ñëw pour nga voice opinion. Am na ñeneen nag dinañ déglu, ñu dem convey this stuff. But am na ñeneen, they have more access to si dëkk bi. So buñ fi ñëw di downplay nobody. Ngeen a act like we are just, like Gambia is just made of stupid people. Ko origal am na kenn ku la xaw ma, I don't know, one of the people. Pourquoi? Pourquoi? Soo jàngutee rek yow nekkuloo nobody. Te nobody si ni ñoo fay nit yi nga xam ne ñu most of the time sax ñoo leen contribute pour yéen ngeen ñëw Europe. Because ñeneen seen doom yi ñoo fi nekk wala seen doom yi si place yi nekk ñoo tax ba ngeen ñëw Europe. Ki ku nekk rek am na fu mu jaaree ba mu ñëw fii. Am na ñeneen back way bi leen jël, am na ñeneen de front way leen jël, am na ñeneen de there are other people ñu leen create those avenues pour ñu mën a ñëw egg si Europe. Waaye dafa am ki leen take care, ki nga minimize noonu, kooku moo leen take care. Am na ñeneen ñi nga xam ne they are coming and spewing garbage on social media. When you go, they tell you what they are doing in society. Yow sa bopp sax dangaa surprise. Some people amuñ seen weakness is in the speech. Am na ñeneen is through anger. Di nga ñëw bi ñi dañ angry si li fi ne ay yow ban opportunity nga ko jox pour mu dem gisi ji anger management, am naka pour mu dem defee anger management? It's just you, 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 me, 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 me. Lu bon rek is for them, lu baax rek is for you. Lu baax, man duma saaga, but yaa ngi def lu nga xam ne am na kenn koo xam ne mu ngi saaga sa defu ko. Yaa ngi, man duma saaga, man duma def dara. Hey, jëf amut so just li nga wax. Am na ñeneen ñu ngi toog with so much, like, you know, bad heart. Am na keneen li nga xam ne kooku weakness am si just speech bi la nekka. But when you really deal with them, they are so loyal, they are so honest, but maybe their weakness is somewhere else. So I am tired. I'm just sick and tired. Ngeen a ñëw di saaga man my marriage. You're talking about my marriage. Man de suma marriage, maa suma jëkkër dragante wuñ in anywhere. Dem naa ba ma jeexal moom on social media for so many months ba before nit yi ñeneen soo ne Sainabou divorce na, ñu ne déedéet divorce. Sainabou divorce na. Ba tey am na ñi nga xam ne they don't even know Sainabou divorce na. What you want is to push me to come and sit down here to talk about my marriage. In your next life sax doo leen am that blessing. Even in your next life laa wax, doo leen am that blessing. So I am done with this. Please, ëllëg génn si leen, bu leen nangu ñu wax leen any different. Bob could be sitting down there innocent. That child ki nga xam ne dañ ko rape dafa deserve pour mu am justice, but na am justice the right person ki nga xam ne moo responsible. Te ñan ñoo responsible pour loolu? Suñ justice system bi, ñoom ñoo am the responsibility pour ñu make those judgments. Dañ bëgg a judgment bi mu right, dañ bëgg a judgment bi mu fair. Bëgguñ pour nga jël nit, nga jël ko kooku noonu nga def ko di scapegoat.
Xaw ma naka la sax, so-called feminist. Bob is not going to be your success story because Gambians are standing up to defend the constitution bi nga xam ne yow boobu nga bañ ñu wax suñ rights yi nga xam ne suñ rights yi doom yi boobu noonu ngeen bañ. Doo leen jël seen papa yi teg ko seen biir kër yi, jël seen oncle yi teg leen seen biir kër yi, seen brothers yi ngeen jël leen teg leen seen biir kër yi, seen cousins yi, seen doom yu góor yi kenn du leen laal. Lu baax rek pour ñooñu la. Léegi nag ki nga xam ne kooku noonu moo amul doole, moom su jigéen bi ñëwee rek, ma dama leen dëkk bu mel ni Gambia nga xam ne lu nekk rek loo def rek keneen copy na, loo def keneen copy na. Ñun dañoo copy and paste as we go. Rape du nekk, you know, rape dañ ko am pour investigate ko ba pare ñu àtte ko si digga. Su ko defee ki responsible kooku toog kaso, ku responsible Bob don't deserve to sit down in there because charging ko benn with crime. Te lu ñoo nekk di wax from the DNA up till now, Gambian yi is they are here pour truth be revealed to everybody. Ku nekk gis na ko, ku nekk gis na ko. So jóg leen ëllëg ngeen dem ngeen defend what is right. Sorry, man moom nii laa leen waxee ba ma pare. I don't know ndax ki ma aadoon sax naka la sax ki loon laajte pour dugga si sax, xaw ma ndax su kii dugga see nag man dama ma tëj ma dem. Te man tamit maa leen a jël the opportunity. Oh, kii nekkut online. Ok, moom am na ñu loon laajte pour ñu dugga si, waaye man gisuma ko. Man wax naa leen su ma wax si kaw laa leen seet. So man li ma wax rek moo nekk yéen yëpp jërë leen jëf, jërë leen jëf si ni ngeen taxawoo in any capacity bi ngeen taxaw. Naka doon sax ñu resist nañ, because te suñu neexoon tey mën nañoo taxaw fii nii nekk di bindante di saaga ba boor set, we didn't do it. Te ñu bari ñi nga xam ne ñu si ground bi, Gambien yi gis nañ, ibi nañ seen télé, ibi nañ seen place yi, gis nañ ñan ñoo dem taxaw. Gis nañ ne doomi Gambien yi dañ dem taxaw, muy góor muy jigéen. Te li ci gën a neex, li ci gën a neex, lu féministe yi gën a mer, soo gisee gars yi mer mer yu ëppa yii, moo nekk ne movement bi ni jigéen ñi ñoo ko boot. Movement bi jigéen ñi ñoo nekk def, ñoo nekk si forefront bi. Movement bi jigéen ñi ñoo taxaw. Jigéen ñi nga wax ne ñooñu nga bëgg a educate, jigéen ji jur laa la wax, jigéen ji juraagut laa la wax, youth si laa la wax, ñi nga xam ne understand nga Facebook naka doon sa social media ñu ngi fa fees del. Li ngeen wax ak lu tubaab yi di wax yëpp ñu ngi koo dégga. Ñi gën a educate ak ñi leen gën a less educate ñëpp a ñu ngi dégga, they are exposed. Jigéen ñi ñoo taxaw si lii, moo tax tey bii ngeen mer, because lan la? Seen bagay lañ dama, because seen bagay moom lañ dama. Loolu moo leen métti, because saa yoo leen toogee rek ngeen ñëw on social media, seen voice mënut a loud, because li ngeen fi defoon, yéen da ngeen fa ne nit yi dañ am amnesia. Li ngeen fi defoon, naka ngeen handle leen yeneen cases yi, moo tax bii duñ leen ko may laa la wax. Dama leen ne Bob, Bob laa la wax, Bob boo leen ko laalee di ngeen ñu tooñ. Bob soo leen ko laalee rek ñu mer. Nekkut nit ku nekk la nit lee laal, nekkut nit ku nekk la nit lee Yàlla. Yàlla rek moo xam lu tax mu binda bi bilin sam. Yàlla rek moo tax moo xam naka la bindee doomi Adama ak lim may ku nekk, ak lim defar ku nekk, ak fi mu taaj ku nekk. Loolu Yàlla moo koy defar boppam. Am na ñeneen ñu ngi support bopp, musuñ koy gis, musuñ koy xam fen. Te jigéen lañ, ñi jur, ñi toppatoo ay doom. Te yow doo taxaw fii nga ne man yow yaa gën ñooñu, yaa leen gën a jógee place bu baax. Yow yaay kan? Ñun Gambie yëpp laa wax, ku nekk si place bu baax nga jógee. Ñun yëpp Gambien lañ. Soo jógee, yow nga nekk Gambien, maa ngi jógee, ma nekk Gambien. Su ma jógee sa place bu bon, xanaa du benn Gambien bi nga jógee foofu laa jógee. Du loolu moo tax prison yi nekk foofu? Loolu moo tax criminal lawyers yi nekk foofu? Loolu moo tax court bi nekk foofu? Because Gambia xam nañ ne dañoo am ay criminals in that country, te criminals yooyu noonu si family Gambian si la ñuy génnee. Who are you here to preach? Soo bëggatee góor, man Sainabou Touray, soo bëggatee góori Gambia o ki la tooñ, ki responsible, it's not me. Man, I still wanna get married. I still wanna get married. I still wanna have a lifetime partner. Yaa ngi understand? Yow soo bañee, that's fine, mun ngaa move. I still appreciate my Gambian family. I still appreciate Gambian people. Tey su ma loon sëy, I want to go back to ma sëy a Gambian góor. Man suma trust li tax may war a sëy ak suma doon ñu ko yaaxal. Soo amee bad relationship, it's not my, you know, it's not my fault. Soo amee góor yi nga bañ, if you are against men, it's not my fault. I'm sorry, it's not my fault. So doole waaye doole ñëw fii ngeen taxaw suñu doom yu góor yi ñu baax yi ñëpp ngeen ne yéen di ngeen leen yaaxal. Loolu du dem, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Ba pare doole ñu yaaxaale sax ñun fu mu nekk nii. Sainabou Touray moom, man dama ragal sax ne ndax koo xam ne Sainabou Touray la, man dama ragal sax. Tey dégg naa am na ku doon wax ne kooku góor la, mu ne Su nit yi naka soo bëggee pour mu sëy ak yow, danga ko, yow jigéen bi yaay fay daawareem. Sainabou, liñ ma liggéey si suma tur bi, man suñ waxee léegi Sainabou, suma fit bi nu mu leen maasee, because maa ngi laajte ndax bi sëy la, ndax sëy Sainabou Mbye la, Sainabou Touré la, maa ngi try di seet. So léegi man vacate naa loolu, ma ne léegi fu ma nekk ne I will adopt Coco, te su ma ne Coco, Coco Channel laa wax, moom laa bugg a tuddaagum ba ma pare, ba ma pare, ba lii yëpp jeex, ma delluwaat back, ma am suma tur. Waaye li ma wax rek moo nekk, nañ leen respectante, nañ leen am different views yi nga xam ne nañ respect everybody's view. Jarut ma saaga la, jarut ma def la dara, amul dara lu ma laa mun a def, amul dara lu ma laa mel, lu la yar mayut, xamadi mënu la koo may. Soo ñëwee taxaw fi nga dóor sa chest, keneen dina jëw taxaw mu dóor chestam bi 10 yoon. Soo ne yow kër bu baax nga jógee, am na kër gu ku jógee kër gi nga xam ne moo gën a baax sa kër. Soo ne yow nii nga ko defee, am na ku la ko gën a def mu mel neneen. Soo nañ leen dimbale nit yi, nañ leen dimbale nit yi, nañ leen ñu bàyyi at least. Ba pare Uncle Essa ak Baba Jah, please, may ñu rek ëllëg, ëllëg, please. Gambia, def leen discussion bi yëpp tey. Ëllëg we have something ëllëg. Bob is going to, after 2 years, after 2 years he's going to that courtroom. Ngir Yàlla rek, may la ñu ëllëg rek pour ñu pass through ëllëg, because it's so important. Dafa important ñun si suñ dëkk bi tamit. Dafa important suñ justice system bi. So dem leen ba soo leen eggee si Denton Bridge bi, bu leen fa waxtaan affaire yi Bob. Bala ñu naa dégg ñu ne leen doo leen duga. Yóbbu leen seen ID card yi. Soo leen ko yóbboo, mën nañ leen a deny entry. Bu leen sol T-shirt, please. Yóbbu leen nag ay ndox. Téye leen seen boteli ndox ngeen dem. Bu leen jëndal sax ndox bi Kombo, jëndal leen ko biir Banjul. Soo leen duggee rek jëndal ndox ngir Yàlla. Ba pare, please, ngeen maintain calm. Amul kenn koo xam ne deserve na pour business am yaaxu. Amul kenn koo xam ne deserve na pour ne du mun a tëdd ak njabootam si time nawet buñ nekk nii. So please, buñ aju ak benn loo li ngeen fa def, liñ am rek, liñ leen a ooy rek mooy peace. Ngeen taxaw, ngeen so solidarité, ngeen taxaw, ngeen wan ne daka doon sax da ngeen demand pour release si Bob, because yàgg na fa te kenn charge ko si nothing. Ba tey bi maa wax, kenn charge ko nothing. So ku la ne rapist la, ne ko du dëgga. Su la ne rapist, nga ne ko won ma benn court document bu wax ne kii Bob Keita rapist la. Bu leen nangu pour gars yi get away with it. Bu leen nangu. Ba pare foo leen gis nag loo xam ne nekku dëgga, denounce leen ko, ngeen romba si jekka ak teraanga, si jekka ak teraanga. Jërë leen jëf. Dama ne woon duma yàgga, waaye Mali may na ma time bi pour ma wax, ñëw naa fi ma wax. Te in the process nag dinaa jégalu, because soo waxee di nit dina foog ne sax yow moom ngay respond, soo waxee nit dina foog ne sax moom ngay wax, waaye déedéet. Man su ma bëggee wax tur, su ma bëggee oo Aji Fanta turam, damaa ñëw taxaw fi ma ne Aji Fanta. Su ma bëggee oo Sali, damaa ñëw fi ma ne Sali. Su ma bëggee call, su ma bëggee really pour ma respond to ñoom seen boppa, seen timeline bi, seen téléphone yi, ma laajte number bi, or I go to their activity. Su ma ko bëggee address publicly, I am not scared ne man duma mën a oo turi nit. Waaye lenn rek laa di def nag moo nekk ne I just come here, lii is a general advice, comme ni ngeen a taxawee seen timeline yi, you don't call my name and then di sànni blows. That's the way I am here. Yaa ngi understand? Sànniwu man te maa yéen benn blow. Dama leen a woon rek ne li si li ngeen nekk te nekku digga, nit yi dañ leen a call out and loolu ngeen mer. So it's not our fault. Tell the truth and nobody, kenn du am problème ak yéen. Tell the truth. Seen agenda moo nekk pour ngeen dugal nit koo xam ne defut leen dara, xamu leen ko maam Adam, ngeen bëgg ko jël ekkati ko dugal ko biir jël. Loolu kenn moo ko fi du nangu. Nobody is going to allow it here. Doomi jàmbur lañ te they are valuable, naka sax, they are family members yi nga xam ne they are very dear to their children's hearts, to their families' hearts. You are not the only important people here. Ku nekk rek am na si family bu mu jógee fi nga xam ne dañ ko respect, dañ ko fonkate, dañ ko value. So that is what it is. So jërë leen jëf. Soo leen bëggee am reference, comme ñi nga xam ne they are ñu ma dóor daala pour suma sëy, go and call Kek Sanneh, nga laajte ko Sainabou naka la la sëyaloon. Don't come to me. Go and call say Kek Sanneh pour mu jox leen man suma reference of how I was. So thank you very much. Ngeen continuer nag di ñaanal Bob, please sànni leen ko ñaan pour ëllëg everything mu go right. Yal na Yàlla di continuer di leen fay. Kontaan naa trop, maa leen a gërëm ñoom Amina Jaañ. Su ma fi buggee nag lim dinaa juum de. Su ma fi buggee lim dinaa juum, jarul ma lim. Naka la de sax, Aji Fanta, jarul ma lim. Yéen yëpp maa leen a wax jërë leen jëf. Thank you so much. Ba ëllëg. Ëllëg def fu mu nekk nii ba léegi, the fight continues. The fight continues. Jóguñ, demuñ fenn, te suñ tontuwutee ne ko ne dañ lañ ragal a tontu o amuñ luñ la mën a tontu. Dafa nekk rek ne dañ tired. We are tired. Dafa nekk rek we are exhausted. We have so much to do and so much, you know, so much other stuff li nga xam ne moo gën a important than your rant on social media. Than your rant on social media. So spare us the excuses. Ñëw leen ngeen discuss Bob.
Boobu moo amee case bi. Case bi is in a public domain, public domain la nekka. Let us just tell the truth. Soo ko mënut a def, please move. Waaye nga ne duñ ko support, ah, boobu moom boobu nekku dëgga. Thank you so much. Ba suba. Aha, mu ngi ni Daado, Daado, ba suba, ba suba nañ leen fa tasee, incha Allah. Man nag dew ma Angleterre laa nekk, mënumaa dem, waaye ñu bari nañ fa dem, ñu bari, including suma mbokkay, suma friends yi, ñoom yëpp dinañ fa dem. So jëlee leen jëf, maa leen a wax thank you and good night. Thank you, bye bye.